Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes yi ñuy seetaan à travers Dakar Plus et DS Prod, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defaree, di leen toppal actualité, moo xam buzz la, politique wala sax li nga xamante ne moom moo di fait divers. Tey nag ñu dalalaan ndaanaan boo xamante ni foog naa Sénégal yi ràññee nañu ko bu baax, waaye bëgg nañ ko tamit li nga xamante ni mi ngi ciy yëngu, muy làmb ji, mu ciy bay waaram, marqué ci empreinte nag ba tax na Sénégalais yi yëpp nangul ko, muy Gouye Gui, champion bi. Gouye Gui, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet di lay seetaan.
Soxna si, waaw, maa lay fay. Di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli jont bi, di sant sumay ñaari waajur, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu waa Thiénaba Seck, di ñaanal Baye Seck, xalifa général de Thiénaba, Yàlla alfal yéen bi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ak bépp kilifa diine, kilifa aada. Nuyu sama papa ak sama yaay, nuyu sama rak Ndayalam Aysa, nuyu sama grand frère, sama xalifa général papa Modou, maa ngi koy nuyu bu baax, nuyu sama rak Babacar Xiif Bolo, sama boy, nuyu sama waa koñ, bàyyiwuma kenn, su mel ni maire Mbaye ak sëñ Seex Ndigal, nuyu sama yaay Waré Sarr, suma grand frère Nas. Maa ngi nuyu waa États-Unis, ku ci mel ni Yamou Ndiaye, Mama Mati Abdou Medina, Amital Dabel Mama, nuyu tamit Ndo Yàlla Mbaatu, sama frère Mo Sène, nuyu sama coach Bo, nuyu tamit sama grand Moon Ndiaye Séri Modo, di nuyu sama benn frère Box Events, di ko nuyu bu baax, di jox wàccuwaayam, di nuyu tamit ñi nga xam ne vraiment ñooy staff Box Events yëpp, di waajal suñu tournoi bi comme ni ñu koy defee rek. Defe naa yéen ak Despro, yéen di ngeen bokk ci ñu koy Ci New York incha Allah.
Waaw, dinañ ci bokk incha Allah.
Di jox ñëpp rendez-vous le 9 ba le 29 incha Allah, ci tournoi boobu di am Amérique ci Box Events. Muy suma rakk, sama frère, di ko xam ne day bëgg a jàppale Sénégalais fu nekk rek ñu gis seen bopp. Defe naa bi nekkoon fi, gisoon nga ko bi ñu doon def ñu ne contre ñoom daayam doy ak ñoom réussite total. Di ñaan Yàlla béy raw quoi. Di ko jox des rendez-vous des Bamos, maa ñëw léegi, dégg nga, te nga wutal sa gars yi nag des oto, dégg nga.
Wutal ñu oto.
Nee naa nga wutal leen oto.
Ñuy changé.
Direct nag laa la koy wax, wutal leen oto incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp nag, ah. Waaw, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah Amérique ci tournoi boobu noonu.
Incha Allah.
Di wax question réponse, yéen dal leen ak jàmm. Des Pro ak Dakar Buzz.
Dakar Plus. Dakar Plus.
Moom mi topp kaay histoire yeeg, maa ngi koy wax léegi dajee kenn xam.
Ay waa ji moom sa étiquette bi ñu takkal ñaaw na de, D ak ay K.
Non, non, mënul ñàkk, xam nga man moom saa lu ma gis rek laa wax.
Badou.
Waaw, bii xàmmee naa ko, bii xàmmee naa ko. Waaw, mais c'est la vie, ñun ak yéen, ñun mënuñoo bàyyante quoi.
Dëgg la.
Souvent journalisme moom dañu métier mu noble.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam dañ ciy dugg nag di ko yàq. Mais di ñaan Yàlla rek ngeen yor jikkoy journalisme, parce que loolu mooy àdduna, mënul doo mënul ñàkk ci àdduna.
Dëgg la.
Journalisme mënul ñàkk ci àdduna. Mais yor jikko ji quoi.
Dëgg
di ko doxee, di ko waxee, Yàlla musal ci accident la mañ, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko.
Amin, amin, merci beaucoup.
Jaajëf. Question réponse.
Merci beaucoup. Alors am na solo, xam naa def nga ko sax nuyoo mbër, waaye dañ la koy nangul ku mbër moom boo ko seetsee rek nu mu nuyoo rek da nga koy d'accord noonu. Voilà, mais Gouye Gui, xam naa sax du ñu laajteeti kan mooy Gouye Gui, mais il faut ñu laal tuuti ci li nga xamante ne moom moo di sa jaar-jaar ak kan mooy Gouye Gui, pour dugg rek ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi. Boo ñu doon wax kan mooy Gouye Gui.
Waaw, kuy Gouye Gui moom, loolu buñ fi doon wax fii ba suba moom duñ fi jógee.
Waaw.
Mais nañ ci wax ñetti baat wala ñeent tënk ko. Gouye Gui benn xale la bu nekkoon, xam nga, Thiénaba. Yàlla def mu dem tey màgg, ñëw Dakar. Bu ñëwee Dakar, Yàlla def mu nekk ci oto yi. Xam nga, nekk xale daal, nekk ci oto yi. Yàlla def muy gis Sakho Dior muy bëree, mu neex ko, mu topp ko. Far Yàlla boobu maa ngi nekk ku ñu wax sama yaay Aïda Sarr tey, au passage di ko nuyu bu baax. Ñaan Yàlla jëkkëram fu mu tëdd, Yàlla ko yóbbu àjjana, bàcc Sarr.
Amiin waay.
Ma nekk ak moom, bi ma nekkee ak moom, Yàlla def ñu nekk, ma nekk këram. Mu may fayal néeg bi ma nekk. Ñu dem, ñu dem ba jëkkër ji doole ji demeetul noonu. Man ak sama booy, man ak Bolo ak Jiili, ñu cotiser néeg bi di ko fay. Di fay néeg bi, di fay néeg bi. Yàlla def man tamit may commencé di bërëntu mbapat ba mënal sama bopp tuuti. Daane booy bàyyi leen ko léegi may fay néeg bi. Ma fay néeg bi, di fay néeg bi. Far Yàlla ma nekk ci làmb ji. Fay néeg bi, Yàlla def, xam nga, ñu xam ni am naa kase boo xam ne mun naa yor néeg bi daal. Ma boole maag gis ku ñuy wax Nas.
Nas, waaw.
Yàlla boole maag moom. Ñu nekk man ak moom, mu may tëggal làmb, tëggal na ma ñaari combat ba ñett. Far Yàlla yaayam di politique, muy Waré Sarr, xaw ma ko woon sax. Far Yàlla boole maag tamit ku ñuy wax Waré Sarr. Yàlla def ma ànd ak Waré Sarr tamit ci politique bi. Mais avant may ànd ak moom, moom daf fekk mu bëgg Ablaye Wade, man mu bëgg Ablaye Wade, parce que man 2001, 2002 ñu doon topp ci oto bu ndaw bi. Ci oto Ablaye Wade di daw. Man Te man suma papa politicien la, Talla Seck, sénateur, maa ngi ko nuyu bu baax.
ci nga bokkoon.
Léegi Yàlla def bi ñu àndee noonu, mu bëgg Abdoulaye Wade, mu bëgg Abdoulaye Wade, ñu àndandoo nag. Mais ñu bëri defe nañu Woré Sarr moom mu dugal ci Abdoulaye Wade wala tey politique te boobu Abdoulaye Wade bëgg bi ma koy bëgg boobu sama papa mi ngi ci kii.
Mais avant loolu yaa ngi woon ci Ablaye Wade. D'accord.
Ñu àndandoo nag quoi, muy ñaari gor, muy gor may gor, Yàlla boole ñu. Ba nii sama taaw maa ngi koy tudde, sama taaw bu jigéen maa ngi koy tuddee taawam bu jigéen. Taawam bu nas, taawam bu góor mi ma koy tuddee man. Kon loolu mbokk la.
Macha allah. Ay rapport yu rafet la.
Waaw, léegi nag xam nga nekk ci làmb ji di xam nga au passage di nuyu sëñ Modou Niang quoi tamit.
Sëñ Modou Niang promoteur.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yóbbu ko àjjana. Doom ji mu fi bàyyi muy njaga, Yàlla teg ci loxo ba lim li papaam doon def rêve mu defal ko.
Amiin waay. Amiin amiin.
Sëñ Modou Niang tëggal na presque toll neuf combats, xaw ma 10, xaw ma 11 ci benn saison.
Macha allah.
Sama combat yu bëri moo ko tëgg. Ndeysaan, Yàlla def foofu ku ñuy wax sama benn grand frère Bara Pikine. Moom it jàpp ci bu baax a baax a baax. Mooy bis bi soge woon jamono ci yoon Touba ba 19 personnes ñëpp dee.
D'accord. 19 personnes de ok.
Kooku suma grand frère la.
Ñu ngi leen di masawu.
Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin amiin waay.
Bara Pikine ku baax, ku ma bëggoon, ku ma yërëm, ku jàpp suma carrière.
Amiin. Ndeysaan.
Waaw, kuy def te Yàlla tax, deful dara ngi ngisal. Yàlla bu ko cet juuti ci bàmmeel. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp ñi xam daal ñoo faatu. Ku ci mel ni Moussa suma rek, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Maam xaar umu ndongo suma goro. Ñëpp Yàlla yóbbu àjjana. Waaw, noonu daal xam nga.
Amiin amiin.
Baara yóbbu ma foofu sëñ Modou Niang, ba sëñ Modou Niang xam nga apprécié ma nag ndeysaan. Mais ba ma demee nag ba xam sëñ Modou Niang apprécié ma, gars yi doog a ñëw. Mais boobu naqaroon naa bëgg parce que boobu xam nga boobu yëf yi dof yi may def, non non pas yëf yi dëgëroon, yëf yi dof yi may def ak dof dof lu beeg yooyu.
Dëgëroon na daal wala metti woon na? Ah ok, d'accord. Defi dof yi, ok, waay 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 waay.
Te boobu loolu moo nekkoon sama slogan quoi. Dem nag ba ma am ci ay turandoo, nit ñi bëgg ma ci ko wax ni guy gi. Xam nga jaar-jaar daal su ma ko wax fii ba suba du fi jógee, mais nañ ko gàttal daal.
Fii ba suba du jeex. Dëgg la, mais xam naa dinañu arrière tuuti rek bi nga gënee nekk xale, nekk koo xamante ni si, n'est-ce pas, da nga yaru ci sa kanamu yaay ak sa kanamu papa.
Waaw. Waaw. Waaw, ku juddu kay sa baay sa yaay dina la yar.
Voilà. Ah mais mën nañ laa joxe wala tamit ah voilà, wala nga dem si daara ji wala yuy demee noonu.
Non, kenn joxewu ma. Sam papa fii la teg doom. Sam papa boo gisee mu bàyyi ma ak Woré Sarr, lu ñu wax ñu Woré Sarr daa toog ak moom. Mais sam papa fii la teg doom.
Ah bon?
Sama yaay fii la teg doom. Mais dafa gis Woré Sarr jikkoom doy ko.
D'accord.
Muy gor mu bàyyi koog man. Gis na jikkoom doy ko, muy gor mu bàyyi koog man. Mais sama papa fii la teg doom. Ñi may wax ñi dégg ni xam ne li may wax bu baax a baax a baax. Sama papa du jur doom ay joxe yooyu noonu, mais sa doom da lay sonal.
Ah bon?
Du def loolu de.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Alors li nga jot a dund ak sa ay parents, lan moo la si gën a marqué?
Waaw, neex rek. Parce que man seul, man dama naan man may doom ji gën, parce que doom joo xam ne saa bu sa papa xëyee ñaanal la, sa yaay xëyee ñaanal la, yow doom ji gën nga.
Eh waay.
Am na ñoo xam ne seen papa ak seen yaay comme safara ak kaas. Buñ takkee, buñ jëlee appartement, buñ dëkkee seen kër, des fois ñu jël appartement ak seen jabar, wala ñu génn ak seen jabar, wala tey seen papa ni ñu war a demee moom du demee ak moom.
Dëgg la. D'accord.
Man de wallahi azim, ba ma xàmmee ba tey, ba ma mënalee sama bopp ba tey, sama papa dépasse da ko wàcc.
Macha allah, lu am solo.
Wallahi wala azim, ba ma mënee sama bopp ba tey, sama papa dépasse da ko wàcc.
Macha allah. Lu am solo la.
Xaru tabaski wàcc ko, gàmmu tabaski, gàmm ak lépp. Te di sant Yàlla nag, te ma gëm ni ñaanam da cee damaa wal si.
Da cee ànd.
Ma gëm ni moom ñaanam damaa wal si. Parce que bi may nekk maa ngi fàttaliku mas naa di bëre ji boobu Canaba la quoi.
Dëgg la.
Xam nga foo fekk rek am na ñu bëgg, am na ñu bañ.
Dëgg la, mënul ñàkk.
Sama biir dëkk bi ma bëree daanu ñëw, coow li bari, nit ñi di yuuxu fa làmb foo am coow am fa.
Waaw waaw waaw.
Am ñu dem ci sëñ bi ndeysaan, Baye Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana.
Amiin waay.
Muy ku baax, ku ma bëggoon. Dama naan bëri ba pare sax am ñu dox foofu ñëw ci moom naan ko dëkk bi coow ak yooyu, mu naan leen sama sët bii bàyyi na ko mu bëre. Ndax bu ngeen ko ñaanalu am na ñu fiy ñëw ngeen leen di ñaanal.
Dëgg la.
Te moom mii bi mu daanee, bi ma duggee ci biir moom dafa saman xorom ci néeg bi, maa ngi génn ñaqtooy xépp, xamoo leen la laa doon def.
D'accord.
Waaw, man si bàyyi leen ko rek mu bëre. Muy lu ma neexoon nag ndeysaan, am ñit ñëw ci moom waxu ko, ñu ni dëkk bi du ma fi bëri te affaire yooyu. Am ñetti nit yoo xam ni tey jii lépp lu ñuy def duñ def dara te waxuñu ma ko.
Te waxuñu la ko.
Ñëw toog wax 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 wax, sam papa xaw a xam nga aalu na ma demal nga Dakar, demal Dakar, dem indi li ma million.
Riposte daal. D'accord.
Sam papa bi mu koy wax boobu jour boobu 250 000 lañ ma fay. Sam papa aalu dugg ci biir génn na ma demal Dakar indi li ma million.
D'accord. Lu doy waar.
Barki Seexu Tijaan, boobu ba tey ay million lay fay te maa ngi sant Yàlla.
Ay millions ngay fayeeku.
Te boobu ba tey ña ko doon wax duñ def dara te waxuñu ma ko. Ñu ngi may dégg, maa ngi wax, man du ma feneen.
Dëgg la.
Kon nga xam ni li ma gën a dund, li nga ma laaj, li ma gën a dund ak sa papa sa yaay, loolu gën a neex jàmm rek, parce que man moom ñaar ñooñu su may xarit lañ, surtout sama papa.
Ndeysaan.
Sama papa damay bëri di fayee ko ay million. Su ma soxlaa léegi xaalis ne ko papa, mu naa man ko dama banque, du teg baat.
Sama papa doom yi man la ci gën a bëgg. Man la ci gënoon a sonal nag bi ma nekk booy. Dafa ma dóoroon dóoroon dóoroon
Dóor ba ngay bëgg a dee. Yow teg si axe rek.
Mais bëggoon, waaw, bëggoon moom, mais xam naa ne man la ci gën a bëgg.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, man la ci gën a bëgg. Waaw, te loolu rëccu ma ko quoi.
Dëgg la, looloo tubaab naa qui aime bien châtie bien.
Bi ma Yàlla wutalee baay bu mel ni sama papa, Yàlla wutal ma yaay ju mel ni suma yaay, mag ju mel ni sumay mag, rakk yu mel ni sumay rakk.
Macha Allah.
Wallaay rëccu ma ko.
Lu am solo la.
Man damay toog ne suma rakk bu jigéen, man mun naa waat ni teg sama loxo dóor ni day jur doom ju baax, sama benn rakk bu jigéen.
Lu tax loolu?
Waaw, dama ko waat parce que kooku day nit koo xam ne man am naa yaay, mais kooku man mooy suma yaay, suma rakk la.
D'accord, waaw, lu am solo.
Du xool lu ñaaw, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, buggul lu ñaaw. Te fu mu fekk lu ñaaw dina ko defar pour mu rafet. Te am na kilifa, jëkkëram gërëm na ko ba génn àdduna.
Ndeysaan, lu am solo.
Te loolu la ñuy xool ci jigéen koo xam ne wax dëgg Yàlla na ngay sëy.
Macha Allah.
Dafa am benn bis, benn anecdote mu def ko. Jëkkëram loxoom jotu woon ginnaawam quoi.
Dëgg la.
Bi maanaam tabaski ñëw na, xam naa yére bi amul yére ban bu mu sol.
Demeewul noonu daal.
Mais sama yére man bi ma waroon sol, bëri woon naa yére quoi, mu dem jëli ko indi ko dem yóbbul ko jëkkër ji pour mu tabaski ko sol ko julli ji.
Yow sa yére nga jël jëkk pour jox ko jëkkër ji.
Sama yére man bi ma waroon sol, moom la jël yóbbul jëkkër ji pour mu julli ji.
D'accord. Ndeysaan.
Mais ñu toog ba benn instant, may laaj yére bi kii, mais rus na ma ni.
Maa ko jël.
Rus na ma ni man yére bi maa ko, mais ni toogee ñuy kaf ak man moom sama Sama lépp la.
Sa xarit la.
Dama ay yére bi man maa ko jox diw.
Ndeysaan.
Mais bi ma koy wax ak bi sama rangoñ yi di ñëw benn la, ma camouflé dugg ci néeg bi quoi.
Benn la.
Ma xam ne acte bi mu def tey, bu doon jigéen tey ñu ngi taxawu seen jëkkër, jox ma greffage bi, jox ma cheveux naturel bi, jox ma nangam.
Wallaay.
Kooku mook jëkkër ji dana ànd ci penc mi sax di dox, nga defee ne ay magarak lañ.
Ndeysaan.
Man foofu laa sukkandiku ne kii dina jur sama doom yaay yëpp ah.
Dina jur lu baax.
Mais kooku moom da cee raw. Kenn ki dafa tàng nag, sa ñaari jigéen la, mais kenn ki dafa tàng.
Dafa tàng.
Dafa tàng. Kenn ki moom saa yi moom kenn la quoi, moom dafa xaw a yor sama jikko.
D'accord.
Tey dafa xaw xam naa dañu ko tuddee xam naa Xam naa dañu ko tuddee soxna Aysa moo tax xam soxna Aysa, soxna yoon dafa tàngoon.
Du ñàkk sax ci famille parfois loolu day am. Waaw.
Jël na ci turandoo bi ba doyal nag, moom dafa tàng.
Waaw.
Mais kii ma la wax ni ndaaram suma rak bi moom mun naa la waatal ni moom dinañ dégg doomam.
Ndeysaan. Macha Allah, lu am solo la.
Waaw, loolu moom man mun naa ko
Muñ dafa am solo si jigéen ak képp koo xamante ni yaa ngi ci sëy.
Waaw, surtout waaw. Parce que jigéen tamit du caagin rek sa jëkkër tey mën na rek suba mënul nga changé.
Voilà, lu am solo la.
Mën ak mën di day day def nit.
Ñoo ànd.
Wér ak wéréd yi.
Waaw.
Am ak ñàkk. Tële ak man. Léegi nag bu ci ñëw rek, jàppal ni sunu borom moo la ko teg. Bu njëkk bi bu njëkkee neex, jàppal ni sunu borom indee na neex.
Dëgg la. Dëgg la.
Su njëkkee naqari, jàppal ni sunu borom indee naqari, mais après neex dina ñëw.
Indi na naqari.
Mais bul jàpp ne chaque jour dafa war a neex. Teg sa jëkkër pression.
Dafa war a neex. Waaw.
Yaa moo leen lii, yaa moo leen, yaa moo leen nangam nangam nangam, indi ko problème, fàtt ko, perturbé ko ba du mën a nekkat beneen, xam nga, nekkat beneen nit quoi.
Du am conscience tranquille ba mën a nekk ci ay occupation wala dara.
Voilà, loolu moom waaw, loolu daal maa ngi koy conseillé bépp kuy jigéen.
Lu am solo la, macha Allah.
Waaw, waxuma ko nag pour conseiller jigéen ñi wala di leen dal ak yooyu.
Message la boo xam ne da nga ko war a jàllale sax voilà.
Bi nga waxee rek mu ñëw automatiquement rek ci sama famille, ci sama yaay, ci sama rakk laa lay wax.
Dëgg la.
Mën naa ci wax ci sama mag, mën naa ci wax ci samay doom baay.
Dëgg la.
Mais automatiquement rek dama jël boobu benn parenté rek pour continuer quoi.
Lu am solo la.
Yeah.
Message la bu am solo te foog naa ne dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que tamit nit moom bu waxul dëgg rek day wax la ca des. Te booy wax moom da ngay wax li nga xamante ni day jariñ askan wi.
Dëgg la, voilà. Moom nga sentir, waaw.
Voilà, ba pare tamit xam nga rek àddina bi moom dafa toll foo xamante ni ñuy toog di joxante ay conseil, di waxante lu baax.
Waaw, ñun porteur de voix sax dañoo war a wax.
Voilà, lu am solo la. Dafa am solo.
Ñun porteur de voix dañoo war a wax ñu ñuy dégg. Parce que comme que ñun buñ jógee mbooloo topp ñu, te buñ toogee mbooloo duñ déglu, li tax yow dégguñu, lu tax gisuñu la.
Voilà.
Kon yoon la woon bu neel tekk rek, bu réew mi tollee fii rek ñu génn ñu wax quoi.
Te jikko yi yàqu na fi mu ne nii.
Parce que am na ñoo xam ne nii ñu ñuy xaar, ñun suñu kàddu rek la ñuy déglu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey seen papa sax bu leen nee defal wala ñu dégg kiyal, buñ ko déggee du 100%, mais bu guy gi waxee rek ñoom dañ koy bàyyi xel.
Dañ koy bàyyi xel, lu am solo la.
Waaw, kon defe naa nag yoon Voilà, voilà.
Influence bu am solo ngeen am ci askan wi. Loolu moom dañ leen koy nangul franchement. Alors pour ñu tëj foofu rek, ku dund lu neex dund lu naqari, boo ñu doon wax lan nga gën a dund ci say parents lu metti, maanaam du ñàkk tey mu ci bi nga nekkee xale wala sax bi nga xàmmee ñu dund loo xamante ni si ba tey ji yaa ngi koy fàttaliku mu metti la, loo xam ne bu doon looy faj la automatiquement da nga koy faj.
Non, sam parent moom dund ma ci, xanaa nag ay jamono rek nga xam ne ñii tey dépasse bi war na mar a matat nangam nangam. Te du mat, te loolu àdduna la.
Waaw. Dëgg la.
Loolu moo war tey lii am da lay yokk jom. Chaque jour mënul njëkkee neex.
D'accord.
Loolu moom boo doon teg sa bët dina xaw a métte, boobu mënuloo sa bopp dara, xale nga. Man nga leer na sa yaay tey dina ub cin tey def ci ndox tey wala def ci dara di leen woyal wala dem di ko wuti.
Waaw.
Xam nga, wala tey da am na ñu ko xam dañ koy jox dépasse wala dañ koy lebal ceeb. Xam nga, ba pare am nañ ko koy lebalee. Yow du la neex, da nga koy xàmmee àdduna la.
Dëgg la.
Mais nag xam nga boo demee ba say doom màgg rek, Yàlla moom day def tawféex quoi.
Dëgg la.
Te noonu la demee. Waaw, defe naa ni moom bu daan lebet moom defe naa dafa dañuy ñëw di leb te moom ndamoo ko.
Dañuy ñëw di ko leb, waaw.
Su daan ñaanet dañuy ñëw di ñaan te ndamoo ko. Su daan dem wuteet dañuy ñëw fi loolu mu jël. Sam papa boo jëndee tey ceeb ci kër ga, soo ñëwee moom boo tuddee yonente wala boo tudd yonente bu la gisee sax dalay tibbal jox la ko.
Ndeysaan.
Soo waxee bu lu jeexee mu la Yàlla jeexul.
Dafay partagé.
Ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Man daal sant naa Yàlla bi ma amee baay bu mel ni suma baay. Sant naa Yàlla bi ma amee yaay bu mel ni suma yaay. Ñaar na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla du ma leen yemaleeg nit ci àdduna.
Lu ama am solo nag la.
Ci àdduna nag du ma leen yemaleeg nit.
Waaw waaw. Macha allah.
Parce que man li ma gën a marqué mooy suma yaay, man yar gi ma yar ba ma ñëw nii tey.
Nga toll nii xamal la lu bëri.
Li ma gën a marqué suma papa tey, yar bi ma yar man ba ma ñëw nii tey. Mënoon nañu maa fakkatal ma nekk ci yeneen doom yoo xam ne tey duñu leen reconnaître te bari na ci.
Macha allah.
Mais boo gisee gis sa yaay, soo gisee gis sa papa, du ñëpp ko am nag, mais ya sant naa Yàlla bi ma ci Yàlla boolee.
Waaw waaw. Dëgg la.
Am na ñoo xam tey ñi ngi nii gisuñu seen yaay, am na ñoo xam ne gisuñu seen baay, am na ñoo xam ne neneen la demee. Kon man bi ma Yàlla boole loolu dama koy sante suñu borom, dama koy sante.
Macha allah.
Mais du lu may bàkkoo suma dënn, suñu borom moo ko def muy loo xam ne wax dëgg Yàlla waaw lu ñu rafetlu la ci diggante ak sumay parents, yor gi ñu yor ak nekkin gi ñu nekkee.
Waaw waaw. Dëgg la. Sant dafa am solo sax, dafa bokk ci doomu aadama. Yàlla dafa bëgg ñu koy sant mu ñuy dolli. Pour génn ci loolu rek ñu dem ci li nga xamante ne moom moo di carrière làmb ji. Tout à l'heure sax souligné nga ko jaar-jaar bi fi nga jaar bi egsi ci làmb, muy Sa Kajoor mu inspiré la, mais Sa Kajoor def na lu ne ci làmb. Guy gi tamit ñu gis la nga ñëw apporter sa touche boo xamante ni si bu personnel la ba ñëpp bëgg la ci, mais du ñuy toog entre temps ñu gis guy gi mu xaw a stand by tuuti, lu waral lan lu mel noonu?
Àdduna la, àdduna la, àdduna boo man damaa teel a sotti.
Dëgg la.
Damaa teel a sotti. Man maa toog benn année bëri ci benn saison bëri ci neuf combats, neuf victoires.
Eh?
Waaw, benn année man moom damaa teel a sotti.
Loolu loolu moom loolu moom yombul moom.
Non, damaa teel a sotti.
Macha allah.
Jël meilleur lutteur génération bi 2012 bi may daan Ama Baldé. Samay morom ñëpp ma daan leen. Mais mënoo jeexal ñëpp.
Waaw waaw.
Te yaakaar naa man samay adversaire dafa bëri. Adversaire du caaga ni làmb ji mu war a bëri rek. Mais dafa bëri ñoo xam tey dañ naan non ñoo fowandoo war lan moo tax moo am 1 million, ñu am 100 000, 50 000, mënul ñàkk jug.
Ñu am 100 000, waay waay waay.
Am ñoo xam dañ naan non non, bu fi daanee tey géewaay moom mooy nak nangam. Kii naan non non, kii lu tax mu jógee Canaba ñëw nangam, tax mu am fi kër nangam.
D'accord.
Jug nag ñoom ñëpp takk doon benn bloc nga jàmbaar ak ñoom. Loolu jàmbaar comme que maa ngi ñëw di exister nii rek, jàmbaar laa de.
Jàmbaar nga.
Barke Mohamed, jàmbaar laa.
D'accord d'accord.
Comme que maa ngi exister nii rek, jàmbaar laa de.
Ok.
Am ñoo xam ne moom boo leen fëggoon, boo nee guy gi mi ngi bëre ba tey, ñu la noonu mënul nekk.
Ah bon, lu waral lool?
Non, xam naa ko. Boo la nee guy gi tey mi ngi ci biir suuf, ñu ne ah loolu moo mën a nekk. Mais sant Yàlla, Yàlla moom saa yi mooy def lu ko neex. Te bu fekkee sama làmb jeexagul rek jeexagul. Te incha allah bu mu ñëwaatee dañu xam ne guy gi ñëwaat na ko bu soobee Yàlla.
D'accord. D'accord. Alors su ma déggee sa ay biir wax day mel ni que dafa am ñu la doon fexeel pour que sa carrière taxaw wala nga dee wala lu mel noonu.
Non, munul ñàkk, loolu munul ñàkk. Loolu wax naa ko ci commencement, fexeel moom munul ñàkk. Adversaire yi bu doon sama adversaire yi maag ñi làmb rek garaawul. Mais ñi ci xam nga ñi ciy basé wu defe ni ñoom fi loolu dama leen déranger ak yooyu. Dinaa leen gën a déranger nag, ndax yoon bi ma jël moom, xam nga Sénégal dafa bëri ñoo xam ne surtout géeyaay fii dafa bëri ñoo xam ne nii li ñuy bëgg mooy ki ñuy xëy di la sarax, du ñu bëgg ñoom ku leen tane wala nga mënal sa bopp.
Dëgg la. Waaw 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 waaw, loolu moom jikkoy sénégalais la.
Dafa bëri ñoo xam ne nii du ñu bëgg ñoom, li ñu bëgg mooy nga woo leen wax leen seen soxla, wala nga romb leen wax leen seen soxla, wala nga ñëw seen bureau, wala nga ñëw seen bureau.
Waaw waaw. Tant que ñu ngi lay yërëm rek moom ñu ngi kontaan.
Mais nag boo leen bis buñ la bis boo demee ak ñoom di def te ñoom di lekk di naan waxoo leen ko, di solu di rombante ak ñoom, ñu gaare oto nga gaare oto, ñu wax nga wax, tënku ñu la ci dara.
Waaw.
Bu boobaa ñoom duñ am lu leen neex, mais li leen neex mooy alu diw non garaawul bàyyil xaaral na la jox en 500 000, 200 000, 300 000, nangam nangam.
Dëgg. Waaw waaw.
Nga defe ni yow nii ñoom ñoo ci nekk. Dama loolu kuy xaar mu am fàkkal sa toolu bàyyi nga waaye yow taxaw
Nga toog fa xaar, ma ne ko nga toog fa xaar.
non xam nga rek na Sénégal dafa metti de, dafa metti de.
Waaw bilaay, et puis dafa naqaree waxee.
Te man non boo waxee ñu dëkkale ko fenn, man sama fils li ma wax dama koy wax mu leer. Man comme li ma wax ci politiciens yi keneen ak keneen, man kenn tënku ma.
Dëgg la.
Parce que ku la ci jox tey 10 000 francs tënk la, boo wax mu la nii ngay waxee wala lii ngay defee.
Dëgg la.
Mais kenn tënku ma. Ba jënd kër jotee maa jëndal kër sama bopp, comme ni ma ko waxee.
Macha allah.
Di ci sant Wara Sarr ak doomam muy nas, moo ma teg ci axe ba ma jënd kër.
Dëgg la.
Ba jënd oto jotee di ci sant nas, moo ma teg ci axe ba ma jënd oto.
Ba nga jënd oto.
Fi dool maa ngi ci 26 voitures yu sama oto suma tur nekk, tous de bois.
Ah bon?
Te chaque jour nit doon wax naan naa la may oto, naa la may oto, naa la may oto, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ah oto yi dañ la ko may wala yaa ko jënd sa xaalis?
Non, boo déggee 26 voies, boo jëlee tey at bee nga changé, at bee nga yi ma am daal, yi ma am ci carte du jàgg lu ma gaar yi ma am fi ne nii sax awma oto.
Waaw. D'accord, yi nga jot a am daal waa.
Ci gàttal boo déggee ma loolu, dafa am ñoo xam ni ay jamono fena leen gënal lu ñu mën di am wala bëgg tur, dañuy toog naan oh diw de saa yi naa la may oto bu pël mustalaal, naa la may oto nangam nangam.
Nii amoo oto. Dëgg la. D'accord.
Fu yow mi koy wax boobaak ba léegi man yor naa fi lu toll 26 oto.
Di la dig daal lu dëgg. D'accord.
Kooku côté boobu laa waxee quoi. Yeah, voilà.
Lu am solo la. Alors moment yu metti yooyu, difficile yooyu, naka nga ko doon dundee?
Comme difficile comme nan?
Maanaam comme ça ci làmb jeeg ni mu meloon melatu koog nit ñi di ñëw di wax ak yàq beeg yu mel noonu.
Non, non, sant Yàlla, sant Yàlla. Loolu moo lay gën a yokku jom. Boo xëyee ñëpp ne neex na tamit man ku ma àndal dimbali naa la.
Waaw waaw. Macha allah, lu am solo ngoog.
Man ku ma àndal, barke Seexu Tijaan tele laay waxee. Ku ma àndal dimbali naa la, ku ma nekkal dimbali naa la. Man sama kër bu Événement jotoon boloo du ma bàyyi ma fen, mi ngi may dégg. Aïda Sarr du ma bàyyi ma fen, ay gesner lay tegale.
Di ko joxe.
Ay gesner li ma ciy def dina mat 3 millions. Nas mujj gi daf may mere. Pape Sylla moo doon ñaw, ku mul ñaw boloo ñawal ñi, keneen ñawal ñi, keneen ku ne ma jox la sa gesner bopp. Li nga war a, li ma war a la jox la ko sama kër, parce que amoon na neuf personnes, xaw ma 12 personnes. Bu événement jotee maa yor lépp, avant événement yi maa yor lépp.
Macha Allah.
Man ku ma àndal dimbali naa la. Bala moo neex nag say mbokk naan la, wala boo naqari say mbokk naan la nangam, mais samay mbokk laa njëkkee ba pare doog a ñëw ci ay doomu jàmbur. Man kay maay dimbali dem ba ci biir am ci déception. Déception bi nag du dara loolu, àdduna la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seen sang moo mel noonu, seen deret moo baaxul. Mënuñu ñëw sa tur nga defal leen lu ne, ñu xamee la ci, ñu am ci tur ci yow. Mais li ñuy xaar rek ñu dégg leen, ñu génn war la.
Dëgg la.
Mais na xamatuñ la di ñi lay gën a yàq, ñooñ ci la ñuy bokk. Te fekk yaa leen def yëpp, yaa tax ñu xam leen. Ay jamono boo leen nee demal nga bàyyi sa baay, dañuy dem ne sa baay yow bàyyi naa la, guy gi nee na ma bàyyi la.
Guy gi nee na naa la bàyyi.
Boo demee nga ne bàyyil sa yaay, dañuy ñëw sa yaay de yaay diw, guy gi nee na ma bàyyi la kat, man guy gi ma la gënal.
Waaw.
Mais bu ñu demee ba xaw a mënal seen bopp, ñu dégg leen tuuti, day mel ni yow la ñuy def rival. Te fekk yaa leen def nañ mel. Yàlla nag da ciy ànd, mais yaa leen def nañ mel, parce que lu am Yàlla la.
Yàlla dafa mën a seetaan.
Mais Yàlla da lay bàyyi yow nga ñu xëpp sa bët di xool pour ëllëgee nooy def, parce que loolu mënul ñàkk ci àdduna. Tey ñi nga gën a jàppale ñoo la gën a mën a trahir, ñi nga gën a mën a jàppale ñoo la gën a mën a tey dugal ci pax wax ju bon. Loolu mooy àdduna, mais nag c'est la vie, mënul ñàkk.
D'accord. Alors ñi nga doon dimbali noonu, est-ce que ba léegi yaa ngi leen di gis?
Non, bu baax.
Ñi ngi ñëw.
Mais ay noonu lañ lay jàppee.
D'accord, je comprends.
Wala tey ñu wax ci yow loo xam ne nii.
Ku ko dégg da lay xeeb.
Mais nag duñ la tane. Ñii seen papa yaa leen dimbali, ñii seen rakk yaa leen dimbali, ñii seen nangam yaa leen dimbali, ba tey duñ la tane. Parce que amuñu ñaanu waajur. Parce que ñaan waajur dafa am solo. Ñaan waajur dafa am solo.
Gàllaaj la ci doom.
Am na ñoo xam ne amuñu ñaanu waajur.
Dëgg la.
Gis leen nii rek ci écran bi nii ñuy kenn xamul, mais wallahi on pharmacie li ci biir amuñu ñaanu waajur. Te ñaanu waajur ku sàkk war nga ko sàkk.
Lu am solo la.
Diw ngeen dem. Loolu suñu borom moo ko def ci jàmm. Mais nag ñaanu waajur ku sàkk war nga ko sàkk. Am na ñoo xam ne ñi ngi toog ci télé bi nii di mbappi mbappi mbappi, ñi ngi bàyyi koo xam ni di finance ay millions. Ñi ngi bàyyi ñoo xam ni ñi ngi am problème 5000 francs.
Dëgg la.
Mënuñu leen ko jox.
Billaay.
Ñii ñi ngi liggéeyloo ay nit naan dañuy campagne, ñi ngi bàyyi seen salaire fayuñu leen ko, mënu leen ko jox, dem ci ay dëkk di fa may ay millions.
Dëgg la.
Ñii ñi ngi tey yor ay nit ñoo xam ni leer na ma ni seen lépp ci ñoom la aju, bàyyi leen fa dem ci beneen dëkk naan dañuy saafara ci dëkk ba, te ñii ñoo ko waroon saafara. Ban dëkk lañ nekk?
Ngistal bi.
Ban ngistal moom la, ban dëkk lañ nekk?
Kenn xamul.
Ban dëkk? Ki la seet si sa bureau tey jox la ordonnance am 4000 francs, nga ni garde corps bu mu dugg. Nga génn tey caméra bi tàkk, nga woote, ñun la peloton wala nangam nangam, nga ne nga def naa ci 20 millions.
Nga génnee million def ci.
Te nga bàyyi ordonnance 4000 francs.
Amul sens. Waaw.
Mu dee nga yónnee nag, wala mu dee nga ñëw fa takk say verre ñuul kukk naan kañ la woon nangam nangam.
Kañ la woon, yëguma ko woon.
Yow da nga ci am Yàlla.
Amul sens.
Ban dëkk lañ nekk?
Amul sens.
Loolu dëkk bi lu fi nekk kenn mënu ko wax.
Metti na de.
Kenn mënu ko wax.
D'accord.
Man nag ku ma xaar ci yooyu moom booy ma xaar.
Lu am solo.
Man kenn tënku ma. Dañuy ànd ci ngor. Te man damaa mën sama nit.
Macha Allah.
Bu ñu àndee mën naa la waxal sax loo ma deful, mais bul ma jàppee dof.
Dëgg la.
Bu ñu àndee mën naa la yëkkatee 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 yëkkati ba nga, mais bul ma jàppee dof.
Bu la jàppee dof, lu am solo.
Dafa am sama benn booy. Dañ doon waxtaan barki démb. Mooy ki tëgg tournoi bi, Box Events. Moo tax looy def rek, looy def rek nan lekk lu leer quoi. Box Events dañoo toog man ak moom ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan. Mais man ay émission yu ma doon def yàgg sax man fàtte naa ko. Mais benn benn la ci jaaral, diw nangam diw nangam, man Man def naa erreur de, man bu fekkoon booy bi tey dama ko réservé wala booy bi tey ma dox ak moom neen nu may def.
Di ko génnewaat. Nooy def?
Nga xam ni kii daf lay suivre. Beneen bi, bu fekkoon tey am na benn lien bu ñu lien ma ak moom muy caaxaan, duñu ànd.
Du ngeen ànd.
Box Event bi ñuy tëgg tournoi bi fii, mooy bi ñuy tëgg tournoi bi mooy bi immeuble Fernaculo bi ci terrain Ilman Lam bi.
Fii nii Liberté 6.
Voilà, Liberté 6 boobu noonu moo tëggoon kii boobu noonu. Léegi bi mu koy tëgg noonu bi Elton moo ñu boole, au passage di ko nuyu. Bi njëkkee déggante jour boobu dañoo xuloo ci téléphone ba kenn ko ne coupé sa numéro morom.
Ku ne coupé.
Te léegi
Léegi ay gaayen ngeen.
Non, mooy sama DG.
Ah.
Te léegi mooy sama DG. Xaw moo tax dëgg dëgg lu ko dëgg lu mu laal rek day continuer quoi.
Lu mu lalul rek du baax. Waay.
Dëgg lu mu rek day continuer. Àdduna daal saa yi li fi nekk mooy ñi mën ànd nañ ànd. Te ñiy ngistalu nañ ànd ak ñiy ngistalu.
Dëgg la.
Ñiy fen nañ ànd ak ñiy fen. Réew mi nag dafa bëri fi mu toll nii, dafa bëri ñuy fen, di fen ba gëm seen fen.
Waaw, fen ba far gëm seen ay fen.
Dañuy fen ba gëm seeni fen.
Loolu lu ñaaw la.
Man damay gis koo xam day toog def benn vidéo, ma seetaan ko, mu wax ci diw tagg ko, suba mu génn waat di ko xaxaar.
Xas ko.
Ma xam ni kii moom mooy dulkat, mooy fenkat.
Du ma ko gëmati. Man ci loolu laay sukkandiku ay argument. Dañ wax naan nit bu waxi daawam xaw ma méngoowul ak waxi renam.
Maanaam sa waxi ren bu sa waxi ren ji bu méngoo te sa waxi daaw.
Bu méngoo waxi daawam, voilà.
Waaw.
Man moo tax ñu bëri nii tey di wax ay commencé ci ay politique bi di wax nii, gëwuma leen, lijjantiwuma leen, parce que dañoo wax démb, mënoo comprendre daal.
Dëgg la.
Waaw, mënoo comprendre.
Politique boobu sax xam naa dinañ ci xuus. Mais li voilà, àndu nawle daal moom moo jeex.
Waaw, mënoo comprendre. Moo amatul.
Voilà, parce que tey jii
Fii kenn ku ne sa intérêt bopp fi noonu ngay xool. Mais am na nag ñu gore.
Dëgg la.
Am na ñu gore, ñu gëm Yàlla. Ñoo xam ne seen dara dara duna ko changer, mais am na ñoo xam ni vrai doomu xaj lañ.
Mais guy gi, naka ngay jàngate le fait que nga ànd ak nit mu yor di la defal, yoratut nga wër naan diw dafa kale léegi, dafa kii, di yàq deram foo toll daal?
Waaye man wax na, man mii barki démb rek wax nañ ma ko.
Looy wax ni?
Barki démb rek.
Ah.
Benn waaye bu mën a fen boo xam ni, mën a fen, mën a fen, mën a fen, mën a fen boo xam ni.
Waadu.
Wër na Yàlla. Mais gars yi daal jaaxal la. Mais après man moom du ma bàyyi ci benn fan. Sama benn boy laa woo. Woo sama beneen boy, woo ko na ko ñu dem. Bañ fa demee bañ direct, waa ji dafa waat di xàcc naan wax diw nangam.
Waxuma ko.
Ma ne ko sa waay, sa waay, bàyyi leen fen.
Laay.
Bàyyi leen fen. Guy gi moom bëri nag bëriwul leen seen yoon nekku ci. Am na amul seen yoon nekku du yàgg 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 ba mooy li ma la wax rek, gars dafa bëri ñu soxor. Dafa bëri ñu soxor. Du ma ko jël exemple fenn ci benn écurie nag wala fenn, Guédiawaye laa koy jël.
Dëgg la de.
Parce que Guédiawaye rek ngay gis koo xam ne tey war nañaa may loxo, duñ la may loxo, bàyyi ba nga génn ñu commencé di gor say tànk. Wala bàyyi ba nga yow nga rayante ba génn ñu gor say tànk. Mais boo génnagul, man dama daan toog marché Ndiarème, dem ci place mère Aram, ndékki suma ndékki, ñëw ñibbisi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais jamono boobu nit dina la fekk may la 200, 500 ne la mbër ndékkil. Parce que boobu defe na yow doo tekki.
Doo tekk yoroo.
Wala defe na yow boom benn doomi xaraam ngay nekk rek, comme ni ngay toogee noonu di ndékki ndékki.
Ba ilaa yow bi diini.
Non, sama xol moo xaw a, boo gisee ne ma def émission nga xam ne sama xol mooy xaw a yéeg quoi.
Dëgg la, dëgg la, xol ngay waxee.
Parce que nit, voilà. Léegi nag boo demee ba tey ba mu leer ne man jour bi ma njëkkee dawal oto. Billaahi, ñi ma doon jàppale fan si club Nouveau Vision bu bay di sey bi ñu defoon bi may bëri Bébé Saloum, ñëw njëkk a toog di ma jëw naan kii dafa réew.
Ah. Ah.
Te ñoo ma doon jàppale dem di keti.
Pour que nga am li nga bëgg. À la limite
Jour bi ma njëkkee dawal oto laa la wax ni kay jour boobu la sama rongo ñu génn.
Doo comprendre.
Ma ne man ban Sénégal lañ nekk?
Moo caaxal.
Dawal naa oto, ñii ma doon jàpp pour ma tekki.
Waaw.
Dawal naa, mooy jamono ma tekki naa œuvre, tekki naa affaire yooyu.
Waaw.
Mais bëgguñu, mooy li ma la wax, bëgguñu nga tekki, dañoo bëgg nga toog fi nga toog di la jox 100 francs, 200 francs.
Dañ lay yërëm rek.
Naan la yow ay ndeysaan, àdduna moom moo demee ni de booy rak, mais garaawul dina, mais bis bu ñu leen mën nga sa bopp, duñu xam sa soxla, jour boobu lañ lay def noonu.
Dina baax. Dëgg la.
Loolu moo fi bari, jour boobu lañ lay def noonu.
Lu am solo.
Daf ñoom uniquement ñoo xam ne dañoo bëgg ñoom rek ñu leen dégg. Ñoom rek ñooy def. Ñoom rek ñoo man. Ñoom rek la ñu tudd. Te loolu amul fenn ci àdduna.
Dëgg la.
Yonente bi xare yi mu dem sax doon laaj saxaaba yi nii laa war a def wala lii la wala lii wala lii, ñu diisoo.
Waaw. Te moom la Yàlla jiital.
Te moom la Yàlla ne ko carrément loo wax loolu laa wax, loo waxul waxuma ko, yow laa àndal. Li tax ma bëgg doomu aadama fonk ko, yow laa àndal.
Dëgg la. Yow la.
Li tax mu tagg doomu aadama, yonente bi la àndal. Te teewul yonente bi day laaj ñi seen xalaat.
Dëgg la.
Yonente bi day wax ba pare ñu ne ko yon teggi ay waxam ne ko lii ak lii ak lii ak lii.
Laay.
Yow nag nga ne yow loo li yonente bi amul woon, yow da nga koy am forcé, yow la ñuy dégg, yow yaay wax, yow yaa am, yow yaa mën, yow yaa xam, yaa def lépp.
Am jaral la ngay dem di yàq nit ki ci sëriñ.
Di fen. Di fen rek.
Fen sax moo gën a sedd loolu. Ndax dara gënul ñaaw ngay yàq nit ci sëriñ, yàq carrière
Non, xam nga sëriñ yooyu, xam nga sëriñ yooyu, sëriñ yooyu, sëriñ yooyu ala kulial dina këpp sa kaw. Mais fen moo gën a xaraam.
Dëgg la. Waaw, fen moom moo gën a araam loo gis moom.
Sëriñ yooyu noonu ay njibar ak yooyu garaawul dasan maada, mais fen moo gën a xaraam, toog di fen di wax. Am ñoo xam dañuy fen ba xam ne ñi dañuy fen. Man nag caméra bi may wax nii, je pèse mes mots.
Waaw.
Apaisement damay xappi nit tënku ma lu ma bëgg wax laay wax.
Maa la wax lii de. Dëgg la.
Pour mu leer.
Waaw, xàppil daal yow dundal sa sa freedom.
Ku ni mos naa ñëw sa bureau naan la guy gi sama soxla nangam, génnal nga ni lii moo taxoon ma ñëw sa bureau.
D'accord.
Ku ma ñëw sa bureau dañoo seq liggéey. Ngay promoteur nga yor sama xaalis, ma ñëw fa ne la jox ma.
D'accord.
Loolu moom mun naa ko sama baat ci kaw. À part loolu, amul nit ku mu xam bureau naan la damaa am problème bii nangam. Parce que kala koy defal moo toog di la weer.
Dëgg la. Dëgg la de.
Bari na.
Dëgg la. D'accord, am na solo. Alors moment bi ah. D'accord. Alors moment bi ku ne xam ne ni làmb ji mi ngi jëlaat na li nga xamante ni moom moo di relais benn stand by, toogoon nag nit ñi naan làmb dafa daanu, mais làmb ñëwaat na. Guy gi, moment bi sa làmb fan la toll?
Waaw, maa ngi sant Yàlla. Maa ngi samay entraînement.
Yaa ngi entraîné, est-ce que?
Waaw boobu man non nice, gisoo ma nii nice. Gisoo ni ma mi ngi nii de. Maa ngi sama bopp. Waaw, au passage daal maa ngi nuyu waa Kër Massar, dégg nga. Dama leen fàtte nag, dama waroon nuyu ñoom laa waroon jiite, ku ci mel ni Vielamine, suma frère Mam Penda taawu kër gi, ah Galas Xaadim Ibu Ndiaye ak Lonko bu ndaw Fa Ndiaye suma xarit.
D'accord.
Kooku moom suma lonko la, man lañ ko dénk, suma lépp la. Nañ génn suma digganteeg lonko, ñaanal ñu Yàlla defal jàmm, dañ koy muur mu sëy.
D'accord.
Di ñaanal tamit, xam nga, Yaro Yàlla def ko bi bureaucrate. Waaw, moom ci kay. Ñu ñee ñëpp bàyyiwuñu kenn koo xam daal famille Lonko nga. Waaw. Maam Penda Kumba Ndiaye, Maram Ndiaye, képp koo xam daal famille Lonko nga.
D'accord.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di jox nuyoo bi nag à passe gara Fatou Ndiaye Lonko.
D'accord. Nañu génn sa diggante ak Lonko, wax nga ko, mais nit ñi boo fi ma bëgg a dugg si mooy que génnuñu ci diggante kenn ak kenn.
Ba Mos. Loolu waxee la, bu ma ko waxee nii sax loolu ñu war nañoo xam mooy li ñu doon wax léegi rek.
Voilà.
Dañ lay gis famille Lonko xamuñu lu leen Lonko ñu ne xaaral.
Xaaral ñu disperser leen.
ñu jël acide, xaaral ñu jël paaka nangam nangam. Moo tax bu ma leen waxee rek nañ tey rek.
Dëgg la.
Munuñ ci dara.
Bàyyi wun sax ñu bokk ndey ak bàyyi ci.
Ñaari diggante yi. Sama bakkan bi laa ci teg.
Dëgg la.
Muy famille Lonko. Non, ñett yi. Famille Lonko, famille Waré Sarr ak suma diggante ak sama soxna.
Très bien.
Lu mu la jaral rek pour yàq la Pour yàq ko.
Ëppal na la ko.
Jaral na ma liggéey la ba nga faatu wala ma jaral ma yow yàq la ba nga dee.
Ëpp na nag faatu, ëpp naa def.
Ñetti yi: sama digganteeg sama soxna, sama digganteeg famille Lonko, sama digganteeg war kër Waré Sarr. Ku ci jug pour nar a yàq, lu mu la jaral yow. Lu mu la jaral.
Ëppal na la ko yow.
Waxuma la ëppal na ko, mais da ngay faju ba dee.
Waadu.
Ah, ku dégg image nag bay ba nga tey.
Dëgg la. D'accord.
Te man dama waxoon.
Ci biir loolu gis nañu sax que ni ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye ak Sa Thiès, nit ñi dugg nañ seen diggante ba ay problème yu bëri am, pour ne pas dire que ni pour maanaam pour rebondir sax ci li nga wax que ni bàyyiwuñu kenn, ñoom ñaar seen problème bi nga ko déggee lan la la def?
Non, amuñu problème. Gars yi bëgg indi problème rek. Balla Gaye nit ku baax la.
Dëgg la.
Sa Thiès du sigg xool nit ku yaru la. Mais tey xale dana foom xam bu fa tolloo. Am na ñoo xam ne mu yaakaar ni ñoom la, bu ñuy wax rek di leen déglu. Te fekk nag boobu bu ñu yàqee diggante mag magam, wallaahi beneen diggante la ñuy yàqiwaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Fii diggante bu ne am na fi problème. Diggante Balla Gaye Sa Thiès ay tofa lañ, mënul ñàkk. Dóorante ba gaañante mën na ci am.
Waaw.
Jamante sax mën na ci am. Man sama mag ba ma bokkal ndey ak baay dóor na ma sama bakkan nii ba mu damm. Mais dama ko ne yow yaa ma ko sañee def. Billaahi baat boobu laa ko wax. Anamu tey maa ngi moom duñ siggi xoolante.
Billaay dëgg la de. Jeex na tey.
Su ma doon déglu nit ñi jamono boobu noonu, maa ngi moom yàqoo nañ. Tey suma kër la nekk, mi ngi nii sama kër la nekk.
Macha allah.
Du fi def lu ma deful. Moom mujj gi sax damay rus. Lu ma wax mu ne maseer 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 maseer.
Ndeysaan.
Du damay rus mujj gi Moodu du sigg xool ma. Man sama diggante ak sama mag duggalu ma ci nit, sama papa bi ma jur sama yaay duggalu ma ko ci. Parce que mooy sama xalifa général.
Waaw.
Sama papa wàllu woy na moom laay déglu.
Yéen a bokk sax.
Mais Sa Thiès nag moom zéro faute.
Macha allah.
Amul problème. Balla Gaye moo sikk, moo tooñ.
Balla Gaye moo tooñ.
Mooy tooñ, waaw, moom moo sikk.
Lu tax nga wax loolu?
Man chaque jour loolu laay wax. Balla Gaye moom saa yi Balla Gaye moo tooñ.
Lu tax ngay wax loolu Balla Gaye champion bi?
Mais nag nit la koo xam ni nit la koo xam ni nit ku baax la.
Dëgg la.
Balla Gaye nit ku baax la. Man xam naa ci dara, dund nañ ko te xam naa nit ku baax la.
Macha allah. Macha allah.
Mais nag buñ jàpp ni ni mu mel ci làmb yoon ni muy waxee noonu lay waxee diggante mook famille wala mook këram.
D'accord.
Parce que charge dafa métti.
Dafa metti waay waay.
Te charge ba mu ko yenoo ba tey néewul un.
Te lu diis la.
Non, ba mu ko yenoo ba tey néewul un. Fii ku ñu fi joxoon billaahi chaque jour 25 000 dépasse un mois wala fay luyaas 25 000, billaahi nga ni un.
Nga ne on billaay.
Te dafa na ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen. Di leen ñaan Yàlla seen diggante bi Yàlla na ritax comme ni laalool di ritaxee.
Amiin waay.
Yàlla munu ko, Yàlla na ko Yàlla def, loolu laa leen ñaanal.
Amiin.
Diggante moom li tax dama ci wax, xam naa ne problème amul.
D'accord.
Te bu ma gisee ku ci wax dinaa leen saytaane amul. Non non, xam naa li may wax kay amul. Sa Thiès tey bu la boo ko fekkoon ma toog fii ngay wax ci Balla Gaye, bu boobaa yow doo ko defati.
Amul daal. Dootoo ko defati, waaw.
Man wóor na moon. Balla Gaye tey boo ko fekkoon tey nga ñuy Sa Thiès di wax ci moom, wallaahi doo ko defati. Kon luy problème bi? Problème famille fépp la am di.
Moo ma jaaxal.
Ah, ñu dañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu dund ñu vivre.
Dëgg la.
Ñu wuti mag ak rakk gérer leen.
Lu am solo la.
Ok.
Alors gis nañu li nga xamante ni moom moo di làmb ji am na changement jëmee ci côté CNG bi, am ngeen li nga xamante ni moom moo di président bu bees. Ñu bëri nag am nañu ay wax yu sew yoo xamante ni judd na ci ki nga xamante ni moom moo di Malick Ngom, ñu fal ko. Ñi jàpp nañu li nga xamante ni moom moo di waa Pastef li ñu nekk ci li nga xamante ni moom moo di état bi moom tax ñu teg ko, alors que moom xam nga Pastef la nekk. Naka nga jàngate wax yu mel noonu?
Non, Malick dañ koy ñaanal Yàlla yan bi oyof parce que Malick nit ku baax la. Malick vraiment man li may déggante moom dama ko déggante ak Bira. Te teewul bi ñëwee bëgg fay jëlee Bira, damaa taxaw ne lan la Bira def bi ngeen ko bëgg fay jëlee affaire yooyu. Ba gars yi defe ni Bira la àndal wala damaa contre Malick te demeewul noonu.
D'accord.
Bi ñu ko falee, dégg nga li ma la wax, ñun dañ ko fal pour un an. Ma leen Malick du ku ñuy fal pour un an. Parce que xale la boo xam ni tey ñi jaar ci CNG ñépp moo ci ëpp avenir. Te xam na jafe-jafe làmb yu mbëri. Malick seul la mbëri rus, ñëpp mbëri rusandoo ko. Malick mbëri yëpp a ko rus. Malick mbëri yëpp a ko amul bu ndaw beeg bu mag bi.
Ndeysaan.
Kon defe naa ni kooku tey du woon yoon tey ñu koy fayal un an. Xam nga naan ko bu un an yi jeexee boo liggéeyee wàcc, soo liggéeyal wàcc. Ci ni ma ko déggee nag, man moom du ma wax lu ma wóorul, noonu laa ko déggee.
D'accord.
Mais nag li doon yoon ministre bi na defar appel solennellement rapidement mu yokkalaat ko 4 ans. Waaw.
Yow loolu nga gis.
Rapidement mu yokkalaat 4 ans parce que ma ah yow un an Malick mënu cee liggéey CNG.
Dëgg la, waaw, un an moom dafa ndaw moom déjà.
Mënu ci te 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 buñ ko joxee 4 ans gëm naa làmb dina changer quoi.
Parce que man moom noonu laay dundee. Li ma gis rek, li ma gëm rek laay wax quoi. Li ma gëmul du ma ko wax. Xam na jafe-jafe làmb, arbitre la woon, ci la nekkoon. Xam na jafe-jafe làmb, arbitre la ci biir ak ci biti, bu génnee dina dégg, bu nekk ci biir dina gis. Kon defe naa ne kooku bu ñu ko joxee, may ko temps mu liggéey, dina liggéey, mais un an dafa gàtt. Li may wax daal, généralement ministre bi, comme que yaa ñuy dégg te mus nga may nga ñu lu ñu ministre Musul may.
Mësul may.
Mooy woo axlu làmb, waxtaan ak ñoom, déggante ak ñoom, jox leen seen cër, bàyyi leen ñoom ñu xalaat. Ngalawaay ministre bu ko yàq, wool Malick Ngom, nga def uniquement décret, beneen décret. Nga def 4 ans pour Malick Ngom, incha Allah. Man guy gi sa frère, xaw ma sa frère, moom ministre bi jigéen la. Waaw, frère la ñu wax, man guy gi sa frère maa ngi ñaan Généralement, dégg nga, ok.
frère, waaw. Léegi la choix bi ñu def ci moom, ñu ni li mu nekk Pastef moom moo tax nag, noo ko gisee?
Waaye ku yàbbu sa ku la ci ñam xaw ma sax nga jël, loolu dëgg la.
Na ma ci yow.
Non, ku la ci ñam nga jël, dëgg la de.
Waaw.
Ah yow saay nekk Pastef léegi la neex nii rek de. Mais ay jamono boo nekkee Pastef, boo nee poste sax de, yaa ngi xalaat kañ ngay fanaani 100 mètres de.
Ah bon?
Ah non, bien sûr, ñaata nit lañ fi tëj pour yow nga am benn wax boo war a wax rek? Ñaata nit lañ fi tëj? Ñaata nit, ñaata police ñoo fi génn dëkk bi? Ñaata gendarme ñoo fi génn dëkk bi?
Bëri na.
Ay ñaata homme de loi lañ wax ne ñoo disparaître?
Disparaître.
Waaw, disparaître ñaata ñaata. Waaw yow saa yow kon léegi Malick Ngom bu nekkee ci xeex bi di xeex ba ñëpp xam ko.
Bëri na.
Loolu koy indicatif bu baax la, indicatif bu baax dan kooku mooy dentition nag. Loolu moom saa yi kooku moom dañu ko waroon jox beneen poste bu dul boobu. Ah wow, luy loolu.
D'accord.
Ah, ñii nekkoon APR, nekk ci nguur gi, boo ñëwee da nga fi jële indi ñeneen.
Waaw.
Waaw wow.
Am na solo, gis nañu la yow tamit ci xeex bi nga xamante ne moom moo di Pastef, nga ci wone sa bopp bu baax.
Du ma Pastef de.
Ah, loolu la gars yi wax de.
Non, du ma Pastef de, na leer.
Kon Da ngay défendre projet bi wala kon lan la?
Bu leen ma dugal chaque jour. Mais boo ma la laajal ba pare ma tontu la.
Waaw, benn Ñun li ñu mën a jàpp mooy que guy gi Pastef la, parce que dañu gis muy xeex boobu ba léegi, lekkul naanu, nekk ci li nga xamante ni moom moo di projet
Laajal. Maa ngi lekk naan, ndekki laa ndekki li ngeen lekkul naan. Yow saa jaaxal nga ma de, man nee naa sax journaliste bi wax naa ko bii.
Dakar Plus.
Ay rek la yéen, waaw, waxal, waaw, maa ngi lekk boobu tey, maa ngi naan, dama ne la.
D'accord.
Dama ne la, man ba may xeex wala ba may wax, wax naqari na. Sama siège bii laa toogoon fii biñ mujjee taal dëkk bi. Naa la envoyé kii bi, naa la envoyé vidéo, envoyé li ma bindoon. Sama benn boy au passage, Bira, sama NBA bi nekk France, maa ngi koy nuyu. Tam nekkoon ko Roy Sarr, ndeysaan, moom mi ngi Paris léegi. Bira moo ma ko bindal en distance. Bi ma bindee en distance, ma ne ko: "Bira, defal ma ci benn tàkk-tàkk ak kii bi." Ma ne ko: "Bira, bind bi est-ce que mënu ma bind bi dañ ko tutuwee?" Ma ne: "Ah, boo ko tutuwee ñun ñoo koy gis." Man ma noo ñëpp a koy gis.
Après tweet kay dafa kii, tweet boo ko defee ñëpp koy gis.
Après mu ne ma léegi da nga koy dugal Instagram affaire. Ma ne ko: "Bira, bàyyil ma wax rek." Def fii laa woo benn émission wax. Jour boobu dama dal ci Macky Sall, ne ko na fàttaliku yonent, histoire yonent Yàlla Moussa bi mu doon wax wal fajiri. Jour boobu wax naqare na de. Jour boobu sama papa boo na ma quatre fois ci guddi, yàgg nañ may jël.
Yaakaar nañ lay jël. Tiitoon na daal, waaw.
Mais boobu projet Ousmane Sonko bi ak position bi ñu nekk laa gëm. Parce que politiciens yi fi jaar, kenn ku ne ñam naa la. Ñam naa Abdou Diouf. Non, Abdou Diouf ñoom moo ko fekkuma kii yam.
Boobu xamoo lu bari.
Waaw, boobu xamoo lu bari. Mais Abdoulaye Wade, Macky Sall ba ci ñii xam naa. Kon defe naa te gisuma leen loo xam ne mën naa ci gis sama bopp wala réew mi, samay doom wala sama njaboot gis seen bopp. Kon am naa droit li nga xam ne mooy changer réew mi muy majorité. Man leen nañ leen ko wutal, jox leen ko.
Dëgg la.
Majorité boobu pour wutal leen ko, jox leen ko ñu liggéey. Du caaga ni ay 7 mois la, un an. Nit ki boo ko joxee réew, faa nga jox ko ay matériel mu liggéey. Matériel mu liggéey mooy arme yi. Pour bu waree voter dara Assemblée nationale, nekkat budget bi bëgg naa ko dugal, loi bi bëgg naa ko dugal, député yëpp àndandoo ne ko premier ministre d'accord nañ ci loolu, doxalal. Mais nag ay nit ñoo xam tey dañoo toog démb ñu ñëw ne Ousmane Sonko yow la. Uniquement man ay vidéo laa yor, man du ma wax lu ma xamul.
Dëgg la.
Yow yaay sunu papa. Yow yaay leader bi nga xam ne yaa gëm sa réew. Yow bu Sénégal doon tàkk, boo génnee Sénégal da ngay ñëwaat. Yow bëgg sa réew, yaa gëm sa réew.
D'accord.
Yow nit nga koo xam ne sa réew moo la jar nga sacrifier say njaboot. Nit nga koo xam ne sa réew moo la xam nga sacrifier say waajur. Nit ñi di ko dégg. Même pas tey nga dem bi mu gañee élection législative yi amoon.
Waaw, présidentielle.
Yi amoon. Non, pas présidentielle, législative.
Législative, ah waaw, yu njëkk ya, d'accord.
Man damay suivre actualité, déglu ma rek. Ñooñu bi ñu bëggee loolu, ñenn ñi dañoo ñëw am ak moom vidéo. Ñenn ñi estatek ñoom. Yow rek la ni allo. Gis nga ko. Kii woote ni kilifa li ci biir émission bi léegi, du ma tudd tur, mais moom lañ doon wax léegi. Muy woote quoi, ma ne ko may wax léegi di la tudd. Moo tax lu naturel lu rek, c'est pas naturel.
Waaw.
Te fi ne lu jàpp am na ñu jàpp ñoo xam ni maa ngi moom dañoo xuloo wala nanga, te fekk demeewul noonu. Barke Mouhamed, demeewul noonu.
Ndeysaan.
Man damaa naturel, man lu ma wax ci nit di ma koy gëm. Yaa ngi dégg, ñii dañoo ñëw photo ak Ousmane Sonko. Ñii am ak moom vidéo, leer na ko ni vidéo boobu ñu am ak moom moo leen fal.
Dëgg la.
Moo leen di fal.
Lu leer nag laa lay wax de. Vidéo boobu moo leen di far.
Ok.
Li ma waxoon ci Balla Gaye daan ni ku xuloog moom géewaay booy bëri ji super du la topp. Noonu la Ousmane Sonko mel ci opposition bi.
Dëgg la.
Ku ci ànd ak moom sa kër mbokk boo demee, loolu neex defal. Ku ci ànd ak moom boo demee sa jabar sax di nga am ak moom problème.
Kon jox ngeen ko bopp moom.
Non, waxuma jox leen ko bopp, dama ni la. Loolu biddiw la bu ko Yàlla defal.
D'accord.
Biddiw boobu buy deñ, day mel ni kii di Ousmane Sonko.
Ok.
Day mel ni kii di Ousmane Sonko.
Dogal suñu borom la ci kawam daal.
Loolu fasaaxa bu ko Yàlla def ci moom la. Léegi nag loolu lépp am fi. Yéen ngeen dem ba élection législative jeex, ñaata nit ñoo fi génn jaar ñu moom ak yoon bi mu jeexee? Am na ñoo xam ni mooy li ma la Non, man tudduma tur.
Ay Barthélémy Dias genre yooyu. Waaw, dama lay expliquer rek.
Man damaa réew. Dama mën a xuloo.
Waaw.
Te man duma bàyyi weer ci benn fan.
D'accord.
Man boo ma saagaa ci télé, dama lay saaga ndey ci télé. Bu dee kilifa nga, boo nga jàppee sa bopp kilifa. Soo ma waxee ci télé, dama lay wax ci télé. Soo bëgg ñu jàkkaarloo, ñu jàkkaarloo man ak yow.
Barthélémy day bañ ko tudd Ousmane Sonko sax.
Ndax man dama tooñ.
Nee na ku tudd Ousmane Sonko Nangam taan.
Yaa ngi dégg? Man noonu lay demee quoi.
Dégg nga loolu?
Non, nañ waxtaan rek ba ñu tudd tur quoi, parce que man bëgguma defar, yaa ngi dégg.
D'accord.
Kooku tey mu politique bi yëpp ñëw am ak ñoom problème. Ñii dañ ko war ci lii, ñii war ko ci léegi nag mu defaat beneen liste daan du ma ànd ak ñee, sama bopp lay àndal.
Lu am solo.
Parce que Yàlla muri na bëtam, am na lu mu ko wan. Te ki la war a daaw nga nangoo mu war a leen bu la waree tey yow la neex.
Yow la neex, loolu dëgg la.
Léegi nag yow am nga doole. Su wootee arena, dama nga wootee arena. Su nee politique fay, wootee politique fay.
Est-ce que dina bokk?
Su nee tey damay dem fenn nangam, wool sa militant, bul jox kenn kaar, bul jox kenn ne ko da ngay ñëw.
Ok.
Bu dee Yàlla may na la. Mais bul toog ci télé di diaboliser sénégalais yi, di diaboliser nit ñi, di jël ay chiffres yoo xam, di jël ay wax di wax. Te Ousmane Sonko toll na foo xam du tontu nit. Bu ko defoon man mii di wax nii tey, barke Mouhamed, maa njëkk a bàyyi Ousmane Sonko. Parce que Yàlla bu la joxee caq da ngay moytu borom baatu nee ni. Yàlla bu la mayee tey nga yéeg, moytul di yéeg ba ci kaw di sànniwaat nit ñi.
Mais guy gi foofu.
Xaar, xaar, xaar rek ma wax la, dama lay wax rek. Yaa ngi dégg?
Voilà, ñëwal.
Nit ki daa am foo boo fa tolloo, bul diaboliser nit ñi. Yow Yàlla li nga am lépp ci politique, boo ko dajaloon jour yi nga doon def ak at yi nga doon def ak moom, dafa ñëw def ko ci benn fan. Sénégalais yi ne ko yow la.
D'accord.
Li tax sénégalais yi bëgg ko, yow xamoo ko, nit ñi xamuñu ko. Yàlla moo ko def. Yàlla mi ko def nag, bul xëccoog moom. Da ngay bàyyi ba nga xam ni loolu war naa jeex mu jeex, boo warul jeex, boo ko naree jeex yow yaay sonn. Parce que tey yow noo tudd?
Farasul.
Faara?
Farasul.
Faara Sow.
Farasul.
Faara Sul.
Waaw.
Léegi yow mën nga xam ne yow Faara Sul nga tudd.
Waaw.
Mais liy Faara Sul dëgg-dëgg yow xamoo ko.
Waaw, dëgg la de, loolu moom am na.
Faara Sul nga tudd. Mais liy Faara Sul dëgg dëgg dëgg, yow xamoo ko, man xawma ko.
Dëgg la.
Loolu suñu borom rek la. Loolu la jaam yi mel ci suñu borom, loolu la jaam yi mel ci biir jaam yi. Ousmane Sonko ku am iman dëgg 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 dëgg, gëm Yàlla moo koy bëgg. Parce que li Yàlla boole ci moom moo bari.
D'accord.
Ku am iman, amul benn tas bu nekk si xol, amoo looy utiliser, moo koy bëgg. Te ku am looy utiliser, bu ngeen demee at wala bu ngeen demee 3 mois, 2 mois, day feeñ parce que doo ko mën a bëgg. C'est la première fois ñu am président wala ñu am benn premier ministre boo xam ni suñu politique, ci biir politique bi dina xaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wala mun la Yàlla nee na, wala mun la yonent bi nee na, wala mun la, wala mu indi la benn xissa boo xam ne Hudaybiya, wala mu indi boo xam ne Xaybar, wala Uhud. Kooku dañ koo war a téye ak loxo.
D'accord.
Ñun ñi ñi am ñëpp buñ toogee li ñuy wax, Paul Cardinal nee na, ak waa ji nekk France, ah, Jean-Claude Diaz nee na, wala kii nangam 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 rek ngay dégg. Doon ni Yàlla nee na, doon yonent bi nee na.
D'accord.
Te ci biir li muy politique politique politique, dina Yàlla nee na, yonent bi nee na. Su jàpp julli jotee mu julli, su woor jotee mu woor, su leen tourné suñu borom tourné jotee mu wax leen ko, te du ci am benn arrière passé.
Mais pays laïque la ñu nekk di chrétien bi mun na taxaw fee, du fi nekk naa yonent bi nee na, Yàlla nee na.
Mais est-ce que ñi Non, ma lay waxuma loolu, damay ñii jiite.
Loolu tamit il faut nga nangu leen ko quand même.
Est-ce que ñoom kii lañ, chrétien lañ? Ñii jiite dañoo Dañoo jàpp seen bopp ne jullit lañ.
Non, depuis Senghor.
Di dem Màkka.
Depuis Senghor amuñu kii.
Ñii jiite dañoo jàpp seen bopp jullit lañ.
Waaw.
Di dem Màkka, di dem kër kilifa diine yi. Ban président nga gis ku dul Ablaye Wade mu dem ci kilifa diine yi génn kaamil toog di jàng? Te président bu ciy jàng kaamil doo wax ci kaw, suuf ngay wax. Billaahi doo wax ci kaw, boo waxee ci kaw gag.
Jànguñu daal nga bëgg wax.
Ana ñaata président ñoo fi commencé woon ay aaye gagguñu?
Dëgg la.
Ñaata ay doomu ñaa ay doomu sëriñ lañ commencé di wax ci mbooloo ay Alxuraan, gagguñu.
Dëgg la.
Gëmuñu ko parce que naa fekk moo nekk seen kanam. Te Yàlla du ànd ak naa fekk. Naa fekk mooy li ngay wane sa kanam nekkul ci yow.
Dëgg la, loolu am
Bari na. Sénégal dafa naqare waxee, boo waxee ñu ni kii nangam nangam, dafa dofal nangam nangam, doful. Munoo jiit, munoo leen nekk ci réew mi jiite ko 12 ans wala ngeen jiite réew mi lu kenn xamul. Defoo leen fi dara, indi woo leen fi dara. 7 mois kii jël réew mi ngeen war ko jox ko majorité, kenn ku ne naan toog wane sa bopp, tey Yàlla dina teel a weer.
Dañoo wane seen bopp daan ni bu ñu amee majorité dañuy bloqué Assemblée nationale, dañuy bloqué avion yi, dañuy bloqué oto yi. Loolu ban sénégalais moom mooy yeewu ba réew mi ni mu méttee te nga xam ni majorité moo koy doxal?
Waaw.
Moyen de 17 ans, 17 ans kañ lay ñëw sax? Damaa juum, le 17.
Le 17.
Moyen de 17 ñu ñëw ñu changé réew mi, Assemblée nationale am majorité. Nga ne yow boo amee majorité da ngay bloqué réew mi.
Da ngay bloqué réew mi.
Yow ñu lay jox réew mi. Te yow nga xam ne yow jàng ma mat amoo ko. Man de li ma déggal su may njaboot, ku ci wootewul majorité doo fanaan ci kër gi.
D'accord, Mbadou.
Man kay maa la ko wax. Pour mu leer nag du ma Pastef.
Mais tamit ku nekk am nga droit def la la saf tamit, doo leen bàyyi ñu nekk si li leen neex.
Resol, dama ne pour mu leer, man du ma Pastef.
D'accord.
Man du ma Pastef.
Doo Pastef, d'accord, nangul nañ la ko.
Pour mu leer, du ma Pastef. Mais argument bi am ci Pastef musuma ko gis ci politique c'est Ousmane Sonko, il le reconnaît.
Am nga ci
Il le reconnaît. Te Yàlla may na ko loxoom lu mu teg loxo dem. Fan yi maa ngi gis benn politicien génn sax di sax pasti, day sax pasti ba soj wala ba fat. Billaay doo gis ko sax pasti léegi jeexul.
Pasti Valda moom fi ne nii moom communication bu baax.
Non.
Publicité bu dal la am.
Waaw, mais pasti amatul.
Doy na waar kay.
Yow koo xam ne boo nee pasti, soo nee pasti ni ñu jënd pasti.
Waaw.
Soo nee bañ a dugub, bañ a dugub jeex. Tey soo génnee sa loxo di dóor karaté kaay yi, paa yu màgget sax dañuy jug naan nii di dóor.
Di dóor karatéka.
Mais yow lii Yàlla def ko ci nit nga toog ne du fi amee. Nga ne sénégalais nga bëgg nga réew mi. Mais sénégalais yi ñi am xel, ñi woote woon 54% yi nañ toog xoolaat seen bopp, xam ni ñii bëgguñu réew mi, seen bopp lañ bëgg.
Billaay.
Na leer.
Lu am solo la.
Ku ma ci mere yaa xam.
Kenn du la ci mere sax, ku ne am na droit wax la la ne ak la nga sentir.
Dañu maa tënkul sax de, ndax bu ñu la tënkoon jox la 10 000 francs, 15 000 francs, jox la sa añ, sa reer, fii la ñuy toog. Guy gi dégg naa sa wax ji de, li tax nga wax loolu Ousmane nanga am na benn gannaaw bu ko waxoon du ko waxate. Man doxee ma noonu. Ay ma def émission nga ne ma li nga wax waroo ko wax. Bis boo ko waxee ma teg la sa àndu baay wala sa àndu ndey.
Ëpp naa xalaat. D'accord, mais guy gi tout à l'heure da nga wax, doon naa la waaj a dagg sax, mais nga continuer ci wax ji, mooy que da nga wax ni Ousmane Sonko Dëgg la.
Nañu jox réew mi majorité ñu liggéey. Réew mi dafa metti.
Message bi jàll na.
Réew mi dafa metti. Man boo gisee may wax dafa metti. Metti gi ñun ñii ñun ñii war a defal nit ñi.
Bilaay dafa metti, loolu moom ñëpp ko yëg moom.
Ñun ñi war a defal nit ñi. Barke Alxuraan damay xam ne ñu dafa metti. Nit da lay dis soxlaam, nga xool ko di jooyi. Léegi nag réew mi comme que metti na te moyen de 17 ans léegi mu ñëw kii.
Le 17 léegi mu ñëw.
Léegi mu ñëw.
Waaw.
Lii dindi metti metti bi nañ boole lépp ñi woote woon. C'est que nag gars yi nag dañoo baax di wax rek. Mais gis nga ñi woote woon 54% yi. Ñi ngi toog di xaar de.
Ah bon?
Nekkuñu feex di campagne.
Waaw, du sonaluñu seen bopp, dañoo nekk dans l'ombre.
Wallaahi nekkuñu Gis nga ñooñu ñooy duggaat woote waat 54 millions pour cent.
Ah bon, 54 millions pour cent.
Yow xanaa comprendre
Bu baax.
Yow Pastef dafa am ñoo xam ni ay crack lañ.
Dëgg la.
Buñ liggéey ni ñu liggéey pare, pare nañ ci. Pastef rek laa gis koo xam ne kuy dugg seen garde, une heure, 1h05 ñu indi la sa dossier tegal la ko te duñ sos.
Te duñ sos.
Benn.
72 heures yi.
Non, pas 72 heures, une heure, 1h05 ñu indi la sa dossier tegal la ko, duñ sos. Kon loolu ay crack moo koy def. Mais dafa am ñoo xam dañ cee rax nag. Léegi buñ diaboliser waa Pastef daan ni ñoom ñooy saaga sëriñ si, ñooy nangam nangam, mais ñooñu dañ ciy rax. Mais Pastef ku nekk crack ànd ak Ousmane Sonko doo saaga, doo diaboliser, doo yàq réew, doo wax lu nekkul. Parce que seen leader merul noonu, joxewu ko, defewu ko.
D'accord.
Toog naa ba tàyyi dégg mu ni képp kuy saaga bokkoo ci man.
Ndeysaan.
Te li mu wax ci kaw la waxaat ci suuf. Man ci wax laay sukkandiku. Ousmane Sonko nag mënul am lu yonente bi amul woon. Mënul am lu Moussa amul woon.
Déedéet.
Moussa ba mu ne Yàlla damaa bëgg nga musal ma ci làmmiñu doomu aadama yi, mu ne ko Moussa lu ma amul man mën nga ko am. Yàlla wax ko yonente bi de, da ko ne man li est-ce que lu ma amul yow mën nga ko am?
Déedéet.
Parce que li mu amul Yàlla léeg-léeg mu rey nit nga dégg ko Yàlla nag moom li tax mu day rey rek nag.
Waaw, li muy def nii mooy loolu, di ko remettre en cause.
Am na wala Yàlla nag lii ba kañ?
Ah waaw.
Léeg-léeg nga gis kuy jouer film di jouer di théâtre nag Yàlla jaamatuma la di fo. Mais li nekk ci xolam la wax.
Dëgg la.
Li tax ma yow ma nangam nangam. Kon li Yàlla amul Ousmane Sonko mën na ko am.
Non, mënul nekk.
Ci ay jaam. Ci ay nit.
Dëgg la.
Mënul nekk.
Mënut a nekk.
Li fi nekk mooy nañ jël majorité jox leen ñu liggéey.
Ñu liggéey.
À part jox ñu leen majorité, ñoom seen majorité bopp ñi woote 54% yi leen ko jox. Mais majorité bu gën a ëpp la ñuy wax, mais majorité moom incha allah ci kàttanu Seydina Mohamed dinañ ko am.
Dinañ ko am. Am na solo, mais pour ñu tëj ci politique bi rek, mooy li nga xamante ne moom moo di tout à l'heure wax nga ko que Ousmane Sonko bu doon defante sax yéen du di ngeen taxaw wax ak moom, mais ñu bëri dañoo jàpp ni que ni muy campagne moment bi ñu toll tontonte la ak defante. Naka nga jàngate lu mel?
Sénégal boo noppee ñu rey la.
Ah bon?
Sénégal ni Ousmane Sonko def na koy def, ku la sosal nga sosal ko, ku la duul nga duul ko, ku la wokk nga wokk ko. Sénégal boo noppee ñu sosal la.
Dëgg la.
Yow ana fen yu gën a gaaw barki Démb Ndiaye li muy lekk am ko naan bu ŋaaŋee mystique. Ousmane Sonko yow tamit xel yan na maanaa bib wàcc pour kii wàcc GIGN.
GIGN bib yëpp ci biir.
Bib di armée bépp wàcc. Sunu lacrymogène yi dem ba ñu ni dañuy commandé waat jeex. Ousmane Sonko wanewu fa mystique. Tey mu ñëw public bi nga xam ne Yàlla Moo ko omatal public ba ci kanamam.
Mhm.
Mu fay wane ay mystique. Kon Ousmane Sonko du nit de.
Doy na waar.
Nañ xalaat. Mais effectivement loolu yor na maanaam nit da ngay soj.
Mhm.
Man maa ngi nii saa may wax yow, mouchoir bi laa yor nii. Damay def nii, damay def, mais sama soxna bee bi moo ne ma bàyyil def nii.
Mhm. Li ñaan Mhm. Mhm.
Moo tax gisoo fa def ma nii, mais chaque jour nii laay def.
Béy bi da la koy tere.
Noonu la, mais loolu day am ci nit.
Mhm.
Di nga am malade, ñu bind la maladie mentalement boo xam ne loolu calme kii lee koy calmer.
Waaw.
Ay détails yu kenn xamul.
Mhm.
Mais léegi nag loolu Yàlla may ko nit ki. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Gis nga Ousmane Sonko, barki Seydina ma, gis nga fi mu toll nii.
Mhm.
Daa baax di wut xaalis rek.
Mhm.
Mais gis nga xaalis réew mi.
Mhm.
Billaahi, xam naa dafa yërëm réew mi, mënoon na ko wut fii. Gis nga bu toogoon comme ni sëriñ sii di def,
Aha. Mhm.
laaj addiye,
Mhm.
addiye mat sëkk, mat sëkk.
Ñu jox ko ko. Mais Ousmane Sonko du sëriñ ba laaj àddiya.
Waaye sa Ousmane du sëriñ, sëriñ la kay.
Lu ko def sëriñ?
Waaye yow sa yow non, xam nga tey lan mooy xalifa général?
Kan moo ko seexal? Wala maamam daa nekk sëriñ? Ah.
Magal ci kër gi. Xam nga luy sëriñ?
Mhm.
Jël nga kii, juddu nga sa ndey sa baay.
Mhm.
Da nga ñëw ni sëriñ bii gis naa ko, doy na ma, war na ma mën a yóbbu ci yoonu siraatal mustaqima, ci yoonu sunu boroom, mu nekk sa sëriñ.
Mhm. Dëgg la.
Bu fekkee gisoo critères ci moom, nekko ci yëkk mu nekko fu ñukk ñu yàq mu nakari.
Ñukk na yàq bu naqari waa waa.
Amul baay bi, amul maam bi, amul nangam nangam, nekko fu ñukk ñu yàq mu makka nakari.
Naqari waa.
Gis ko loo mën a yóbbu ci yoonu siraatal mustaqima. Ousmane Sonko li muy wax du yoonu siraatal mustaqima.
Mhm.
Def leen lii, def leen, def leen, def leen lii. Alal réew mi ngeen teg nangam nangam.
Mhm.
Loolu lu ko wute sëriñ, sëriñ la.
Dëgg la, d'accord.
Waaw, sëriñ la.
Alors am na solo, ñu tëj foofu rek, mais ñu dem ci benn point boo xamante ni si xam naa sax dañ ciy jaare.
Mi ngi jàng ay yoo xam ne sax sëriñ si ñuy jàpp seen bopp sëriñ si ko jàng.
Ah bon?
Ah waaw, mi ngi jàng waaye saa yow it. Sonko man dama koy suivre de.
Ousmane Sonko mu sell mi daal moom ngay topp daa mel ni. Alors gis nañu ak ki nga xamante ni moom moo di Wally, ginnaaw bi nga xamante ni rey nañu leen rey bu ñaaw bi foofu ci Pikine Technopole, jàpp nañ ci ay nit nag, bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye. Ñu ko jàppee coow li bëri na, mais am may nañ ko liberté provisoire ni ki démb, mais gën naa jur coow. Naka nga gisee lu mel noonu en tant que sénégalais?
Non, man sénégalais la, mais dafa am foo xam ne sama parti, sama wax fa la yem.
D'accord.
Parce que man tey mun naa wax, mun naa mbalak, mun naa wax loo xam ni, mais dama ni Aziz Dabala sénégalais la, jullit la, jàpp naa ne jullit la, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana.
Mhm, mhm, mhm. Dëgg la. Amen, amen.
Li des ñu bàyyi yoon def liggéeyam.
Mhm. D'accord.
Parce que tamit boo déggee su ma nee jullit la, jàpp naa ne jullit la ci critères yi am tam ñu la critiqué naan jàpp na est-ce que jullit la, mais jullit dafa am ay critères boppam.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Parce que su ma nee jullit la, mun na nekk doomu jullit te matul sartu jullit yi, te boobu mun na ci am bàkkaar.
Mhm. Dëgg la.
Mais su ma nee jàpp naa ne jullit la, mu fekk li mu nekk jullit tamit, kon defe naa ni Yàlla dama ciy gën a bindal tuyaaba, mais du ma wax lu ma wóorul.
D'accord. Mhm. D'accord.
Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Mhm. Amin, amin, lu am solo.
Li des daal ñu bàyyi la liggéeyam.
Amin. Mhm. Amin.
Mais ay carte yooyu moom, ay carte Aziz Dabala yooyu moom, saa juge ngi def liggéey, na juge def liggéeyam.
Mhm. Mhm. D'accord.
C'est que Sénégal nag looloo fi métti, da ngay gis juge wala def dara, kenn ku ne taal sa live di wax maa def, maa am information, maa am information, maa am.
Mhm. Mhm.
Mais Sénégal yi leen déglu rek ñoo ko def, ñoo naïf.
Mhm. D'accord.
Ndax mënoo bàyyi leen ci juge ñëw fekk koo xam ne xamul, fekkewul, demul, toog fi mu toog, gën a xam juge yi li ñuy xam.
Mhm.
Kon ñun suñu juge ñun léegi ñun lan la, wala suñuy policier lan la, wala ñun suñuy procureur lan la?
Waaw. Moo ma jaaxal. Mhm. Mhm. D'accord. Mais mais en tant que sénégalais, acharnement bi nga xamante ni dañ koy am ci suñu mbokku sénégalais yi, naka nga ko jàngate?
Sénégal looloo fi nekk.
Parce que Nabou Leye li ko dal mën na ne acharnement la ci kawam. May nañ ko liberté provisoire.
Bilaay loolu duma ci wax, bilaay pare naa ci ak Seyna, demal ci leneen.
Sénégalais ni lu tax?
Ay affaire Nabou Leye ay Aziz Dabala du ma ci wax, man yooyu nekkuma ci, du ma ci wax.
Mhm.
Man mbër laa.
Mhm.
Sama bi nga ma laaj ci làmb ji wax naa, bi nga ma laaj ci wax naa, du ma ci wax.
Mhm. D'accord. Alors kon ñu dem ci ki nga xamante ni moom moo di sa naataango bi Reug Reug, champion bi nga xamante ni ki démb nag bégal nañu ñun Sénégal yëpp, pour ne pas dire sa Afrique Afrique.
Waa di ko féliciter nag, parce que tamit wax dëgg Yàlla démb man maa ngi ba 6 heures maa ngi seetaan, ama fierté nag wax dëgg Yàlla mu gagné, parce que nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla teewlu fa boppam, ñu la fa teewal.
Mhm. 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 Dëgg la waa.
Fi mu toll nii képp kuy Sénégal di nga siggi ci Russie, di nga siggi tamit fi mu demoon.
Mhm.
Defe naa ne ñun li ñu defoon, li ñu waraloon moom mooy ñaanal ko, supporter ko.
Mhm.
Supporter mënul weesu ñu ni 3 heures lay commencé, nga toog ba 6 heures di xoole di ko ñaanal.
Mhm.
Te defe naa ne loolu ñaani dal na ko, Yàlla na ko jig.
Dëgg la. Mhm.
Waaw, Yàlla na ko jig, muy nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla bu amaatee beneen combat, parce que Sénégal siggi nañ fépp quoi, foofu ci kaw.
Amiin, amiin. Mhm. Dëgg la. Ci kaw.
Waaw, ci kaw.
Seetaan nga combat ba mu jeex, n'est-ce pas?
Seetaan naa ko, seetaan naa ko bien sûr.
Metti woon na de nag.
Non, mais mënul ñàkk a Reug du am lu yomb ci àdduna, parce que tamit moo ko wane quoi, te fugg boobu lay ñëwee moo tax, te lu métti moom góor lay jig.
Mhm, mhm. Mhm.
Te ñun ñëpp kontaan nañ li mu la méttee ci ñun, loolu ci moom, loolu méttee ci ñun.
D'accord.
Ñun leen rek lañu ëppalee géew bi mu nekk, mais Yàlla xam na ni ëppale wuñu dara, support ci lépp nag, ci ñaan ci lépp wax dëgg Yàlla, parce que nit ku baax la, loolu lañu gis ci kanamam.
Mhm. D'accord. Mhm. Mhm, mhm. D'accord.
Bëri nañ, Yàlla may na ko ndam sama kaw, te booba tey day rafet, Yàlla na ko jig.
Mhm. Mhm. D'accord. Alors ñu gis njàmbaarte ak courage bi nga xamante ni am na ko démb, malgré metti na, da nga gis sax bi nga xamante ni journaliste bi mi ngi koy laaj ni mu doon def yooyu noonu ci koo xamante ni si da lay leer ni si ki Sénégal la nga yëg li muy yëg.
Dafa war a gën a loolu, dafa war a gën a sénégalais ñaaxaat seen bopp ne Reug Reug wane na yoon bi, den lépp loo nekk warul yomb.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Démb loolu laa gis ci moom.
Mhm, mhm.
Day tax Sénégal bu jógewaat fii di MMA yi, te fa MMA fi ndool nii bëri na mbër yu ko am. Léegi boo demee nag di nga xam ni kii Reug Reug war na ma yoon wi, du métti rek ma bàyyi quoi. Parce que dañoo jël lépp bàyyi koog tubaab yi, bàyyi koog noonu. Non, non, ñun ñoo la ko dàq, ñun ñoo dàq bëri, ñoo dàq dóor, ñoo la gën a nekk mbaam.
Dëgg la.
Ñun nekk ci àll bi di xeex te duñu fay kay, bu ñu yóbbee fekkee sa waay ñu war nañu mën a am dara. Te incha Allah ci kanam tuuti dinañu bàyyi MMA bi.
Dëgg la. Ah.
Maa la ko wax.
Est-ce que mën nañu xaar Gouye Gui ci MMA bi?
Non, bu baax, bien sûr.
Ah. Pare nga?
Ñu am buzz, ñi ngi wax nii ak Irifak ñi ngi wax, mais du loo xam ne tey comme li ma la wax fi ma toll nii tey da ngay jékki-jékki rek exploiter sa bopp quoi, parce que fi ma jóge la te dafa bëri ñoo xam ne lu ñu yëg mu siiw. Am na ñoo xam ne ñoom rek ñoo war a ñoo war a waaw, ay doomu xaj lañ.
Lu ñu yëg mu yàqu. D'accord.
Moo tax.
Alors ma bàyyi la rek nga tàggoog mbokk internet yi.
Tàggatoo ñu wax ci affaire Nicaragua bi.
Nicaragua, d'accord, voilà. Gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Trump ñëwaat na ca bopp réew moom moo di Amérique, mais nag moom toujours ay waxam dañ ciy dégg li nga xamante ni moom moo di immigration irrégulière, moom du ko nangu, dafay rapatrier ñi nga xamante ni dikk nañu ci dëkk bi, dëkk dikkin boo xamante ni si méngoowul ak ni mu war a nekkee. En tant que doomu Sénégal itam xam ne si ay Sénégalais ña nga fa, noo gisee loolu?
Nicaragua bi daal li ma leen wax moom, bu incha Allah bu Assemblée nationale Ousmane Sonko bu amoon majorité, moom Nicaragua dina jeex moom. Loolu moom man maa la ko mën a assuré moom. Ay Nicaragua nii wala ay gaal yi nii.
Naka lay jeexee?
Incha Allah bu amee majorité moom dina jeex bu soobee Yàlla, parce que bokk na ci ay programme am quoi. Ba boo seetee ay discours am sax bokk na ci. Waaw, parce que moo tax am argument dafa baax. Moom chaque jour bu demee di programme di politique damuy toog di jël temps une heure temps ba 2 heures temps, li mu war a def lay def. Moom du ni diw yaa maasalu, diw yaa kii li. Tey dafa am ñoo xam ni rek sa yaay bu la toppee ba ci biir, boo leen toppee ba ci biir, yaa leen gën judd, gën leen day, gën leen bàyyi, gën leen lépp. Ñu def lu nu wengi ci dëkk bi. Am ñoo xam dañuy def sax demee nit ñi yëguñ te nit ñi yëg nañ. Ba pare nga bëgg xas nit ñi.
Dëgg la.
Loolu baaxul. Doomu aadama fii kenn ku ne sutural sa bopp, Yàlla sutural la. Fii muy man, muy yow, muy keneen, kenn ku ne am nga loo xam ni bëggoo mu feeñ.
Dëgg la.
Muy yow, muy man, muy keneen. Moo tax man wootuma imaan, wootuma gëm Yàlla, wootuma xutbu, wootuma aafis, wootuma dara, parce que bis dina ñëw nga am erreur, te boo amee erreur bis boo wootee di nga sonn.
Dinañ la vaar.
Bëri na ci ñoo xam ne nag ñi ngi naan noo nii dañoo set, te fekk nag boobu dal Ousmane Sonko leen gën. Kii daal moom di maasalawu, mais yow waxuma la maasalawu, yow da nga doon dem di cartouche quatre quatre personnes yi ay jotaay yoo xam nii dañuy xam noppi. Nañ bàyyi yooyu bu ñu duggee ci politique di yàq dara nit ki di wax di wax, loolu day indi violence ci réew mi.
Dëgg la.
Nañ wax seen biir politique mook làmba am. Kenn ku ne mën nga mbalak sam bopp, mbalak sam morom, xam nga bu jeexee mu jeex. Mais nga bëgg a toog di wax ci nit ki loo xam ne yow leer na li wax ci moom amul. Dàllam moo la gën. Moo la gën a nekk jullit, moo la gën a nekk imaan, moo la gën ëpp imaan fuuf. Nañ bàyyi yooyu, da ci bëri ñoo xam nii fen ak kàcc ak Waaye tamit.
Doy na waar. D'accord. Alors naka nga Sénégalais yi fa nekk di dund lu mel noonu, naka nga di leen lan nga di leen wax, message boo leen di jàllale, parce que moment bi ñu toll fere sa ay millions yu bëri, xëy ñun la président bi da lay yóbbuwaat fa nga jóge woon, loolu métti na de.
Ku koy jël sa million dem bi muy dem tàgguwu la, dëkk bu metti bi nga toog naan ko di nga ñëw doo ñëw, loolu du sopp. Bu la ñaanalee sax da ngay faatu. Yow koy sa na ñaan am mesure ñu ñëw jàmm salaam rek.
Alors affaire affaire
Waaw, dëkk bi daa metti de. Ñi dem contre ma leen de. Ak critères yi ñu dem. Bu doon man it noonu lay demee.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla ñi dem dem Nicaragua, ñi dem ci gaar gi, moom ñi dem contre ma leen.
Dëgg la.
Moom daal nañ ñaan Yàlla majorité am, dem gi jeex. Loolu daal lay ñaan Yàlla. Majorité nag boo déggee ma koy ñaan, metti metti bi sama na wàññeeku ci man laa bëgg.
Dëgg la.
Waaye du leneen loo xam ne bis bu majorité amee majorité nag, boobaa ngay mujjee dégg ma wax ci Pastef. Man PDS mooy sama parti. PDS laa xam, Woré Sarr laa xam.
Macha Allah.
Sama carte bu ñu wootee Woré Sarr laay wooteel. Woré Sarr mooy suma lépp ci politique. Man du ma jàpp tey suba mu bàyyi. Mais am naa droit li ma gis ci réew mi nii, su ma waxee ak sénégalais yi ñu dégg xam, ma wax li may wax pour ñu dégg ma. Même donte bu dee du deux sénégalais, trois sénégalais ñu may dégg, dina wax ñu dégg ma.
D'accord.
En tout cas daal ñii ñëw si yéen ci gox yi di wax, ñi ngi bàyyi seen kër lu ñu war a defal defaluñ ko. Ñeneen ñi ñi ngi yor ay salaire doomu aadama fayuñu ko. Ñeneen ñi ngi yor xaalis doomu aadama joxewuñ ko. Mënuñoo yor quartier ba yor réew. Amul benn fonction bu ñu yoroon ci dëkk bi. Loolu fonction yoo xam ne nii cagaay jigéen rek, fen kàcc rek di kenn xamul. Bëgg tey élection yi nga dugg ci xelu askan yi naan bu ma yorelee, bu ma yorelee boo te sa waxu daaw wax yi buñ la vaaree chaque jour yaa ngi kàcc di fen. Amul solo. Nañ bàyyi ñii ñu am majorité ñu dem liggéey. Parce que 7 mois mënoo cee takk jabar sax ba am ak moom doom ba ci liggéey kër goo xam ne réseaux sociaux la sax mënoo ko ci liggéey.
Dëgg la.
Ba ci liggéey réew. Opposition dafa teel. Bi ñu leen waxee opposition, ñoom ñoo war am xel duñ opposé wu, nañ leen bàyyi ngeen dawalaat 5 ans ñu doog a opposé wu. Mais kenn ku ne génn di ibbi sa gémmiñ gu toll ni ngóobaan naan liggéey nañu liggéey ñu ñi dañoo yeb.
Dañoo yab. Alors affaire Baltasar rek laa bëgg mu wax ci naka la ko jàngate ca Guinée Équatoriale.
Affaire Luy Baltasar?
Baltasar. Xamoo ko?
Non, mu Baltasar de.
Ki def vidéo yu bëri sextape bi.
Sexy?
Sextape.
Ah, loolu du wax yow sax, yow nga ma loolu nga may laaj.
Ah, dama lay laaj noo ko gis, xam nga Sénégal yëpp a ngi ciy wax, peut-être gis nga ko. Wala yow gisoo ko yow?
Non, non, sax sama yoon newul ci loolu, ay Baltasar ak affaire yi tamit sama yoon newul ci loolu, sama bopp doy na ma.
D'accord.
Yàlla tere nekkuma ci yooyu tamit. Ah, Baltasar la Baltasar saa yi xam nga yow nga am Baltasar.
D'accord, tàggaloo mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp. Fu ma waxee lu ëpp daal, maa ngi jégalu. Waaw, tey moom sama xarit moom seet si woon Des Prod ak Dakar Plus, Dakar Buzz Plus.
Dakar Plus.
Dakar Plus Buzz, waaw.
Buzz bi bokku ci.
Parce que Des suma xarit la, ndeysaan, moom chaque jour day bëgg ma def moom émission. Man ko nag garal, man dinaa ci jàpp bu baax a baax. Yow suma waaye, ñoo bokkoon nekkoon États-Unis. Des di la jox rendez-vous rek suñu tournoi boobu ci Box Events, ah. Le 9 ba le 29, ah. Yow moom xam naa yow, waaw, yow moom lu ma la wax rek yow yaa ngi ci. Bu ma ñëwee rek ñu xool nañu ko organiser, couvrir ko ak gars yi New York yëpp, di wax waa New York yëpp, di leen woo nag, waa Florida, California, xam nga, waa Memphis, xam nga, waa Harlem, ñëpp ñu dajaloo jàppale suma frère boobu Box Events, tournoi ba mu réussir ci kàttanu Seydina Mohamed, parce que jàppale Sénégalais yi moo ko ñor, parce que tamit am na yeneen programme, yeneen date, yeneen date, yeneen date, mais tamit pour mu am courage ñu jàpp ci bu baax a baax a baax, parce que xale la boo xam ne mënoon na jël muninam defee neneen wala duggee ci leneen, mais dane damay jàppale Sénégalais yi ci làmb ji, ci événement yi yëpp. Nekk promoteur boo xam ne vraiment dañ may dégg ci New York, dégg ma Sénégal, ngir Sénégalais yi mën cee gis seen bopp. Kon duñ mën lul, xam nga, jàpp ci ñun tamit, ànd ceeg moom, lu mu nekk ñu ngi ci, lu mu nekkul nekkuñu ci. Du ko nuyu, di nuyu xaritam Alton, di nuyu soxnaam, di nuyu famille yëpp, di nuyu staff Box Event bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Nuyu ñi nga xam ne vraiment ñoo may seetaan nekk États-Unis, Yamba Ndiaye, Mama Mati, Abdou Medina, Amital ak Ndo Yàlla Mbaatu, suma frère Mor Sène, sama coach boo, di nuyu grand Mon Ndiaye, Seydi Mado, suma grand la, suma xarit la. Di ñaan Yàlla restaurant yoo ngi ibbi rek, Yàlla na sedd guy, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu waa Guédiawaye tamit quoi, bàyyi ma kenn, ñu may seetaan Guédiawaye yëpp, bàyyi ma kenn, suma grand frère Modou Bolo. Ñaanal ñëpp daal jàmm ñi may seetaan. Sama papa ak sama yaay, sama rak Ndeyam ak Aïssa. Waaw, di nuyu waa site bi, Despero ak Dakar Buzz.
Plus.
Waaw.
Kay man ma yokkal buzz de, buzz bokku ci de.
Kontaan naa daal, di nuyu ñëpp, ah. Di jox ñëpp rendez-vous. Di lay wax ni incha Allah bientôt rek guy gi mi ngi ci arène bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Merci jaayef.
Ñu ngi lay xaar impatiemment. Voilà, guy gi di la gërëmaat également, di wax ni la kontaan nañu ci jàkkaarloo bi, wax ji aussi am na solo, macha Allah. Bari na jàngat te bari na tamit li nga xamante ne moom moo di lu am importance. Tey nag moom damay gërëm ki nga xamante ne moom moo di Papi Boy, sama doom jooju, borom alal business. Voilà, daal yoo gis leen ma sol ko rek, moom moo si jaar. Xam naa guy gi dina la solal daal nag.
Waaw, jeex na.
Bu la joxee daal rek nga jàllaleel ko affaire yi.
Jeex na, amul problème.
Papi Boy.
Papi Boy.
Voilà.
Waaw, Papi ñi lay xaar, dégg nga.
Moom alal business. Voilà.
Jeex na, coojuwul.
Site commerce la.
Kontaan naa, nuyu leen ma Buzz. Kii Dez.
Voilà.
Waaw, nuyu leen Kontaan naa trop, ah.
ko dégg incha Allah. Voilà, papi nag moom xam naa mën ngeen ko jot ci numéro bi, du ñàkk dinaa ko jox, 78 422 65 95.
Jeex na.
Sama doom ji, jàpp leen ci bu baax a baax guy gi. Voilà, Fara suma Serigne Salim moo leen nekkaloon ci micro bi, caméra yi ki nga xamante moo di Asiba, nee na moom dafa sonn, ak Ibrahima ñoo ci nekkoon. Merci beaucoup.
Ok ah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.